عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala ddaalin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, santaat Serigne Touba, santaat Cheikh Ibra, santaat suñu ñaari waajur, dañuy nuyu mbooloo mi ci kàddu assalaamu aleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital nuyoo bi xalifa murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom yàggal ko, ñaanal xalifa général Baye Fall, suñu borom yàggal ko,
Dégloo leen waay, dégloo leen.
Loo xamante ni naal na ko ci liggéeyal maamam, suñu borom yegg Ba fa mu bëgg a yegg.
Wàññi leen coow li.
Di nuyu Serigne Mouhamadul Mamoun, Serigne Abo Mbacke moom Serigne Mouhamadul Mamoun, ci suñu buntu ci Serigne Moudou Mamoun ak suñu buntu ci maam Cheikh Anta. Bu ñu jógee ci loolu, di nuyu Serigne Sidi Mbacke mi nga xam mooy suñu buntu ci Daaru Salaam. Ñu ñaan lépp loo xamante ni yéene na ko ci liggéeyal maamam, liggéeyal waajuram, suñu borom defal ko ko ak i rakkam, ba fa mu ko bëgg yeggale, suñu borom kàttanal ko ba mu yeggale ko. Di nuyu Serigne Abdul Ahad Baaxum, ci di ko siyaare, ci di ko ñaanal yan bii suñu borom jël teg ko ci boppam, mu oyof toyu, ñaanal ko mu yàgg ànd ak wér, suñu borom bàyyi ko am xelam ak sagoom, seytaane bañ koo fëkk, ab noon bañ koo fëkk, pexe bañ koo yóbbu, ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu maamam wii ak yoonu waajuram wii, suñu borom kàttanal ko, boole ko mboolem ay rakkam. Loolu lañ koy ñaanal mu yàgg fi, ndax yàgg fi suñu njariñ la. Bu ñu jógee ci loolu, di nuyu mbooleem taalibe boo xamante ni suñu borom tey dogal na nga teew fi, ñoo ngi lay nuyu, di la sant, di la siyaare, di la ñaanal suñu borom lépp loo xam ne si jëf nga ko ci jëf kër gi, suñu borom kàttanal la, yokk la, ba lu fi ñëw ren bu déwénee mu yokk, ndax ak yokk rek la ñuy ñaan. Ci ñu baree baree bare bu ñu lambee seen jibo xam ni yokk nañ, ndax sëriñ bi daan na ko wax, ku fasoo liggéey suñu borom jox la loo liggéeyee. Kon ñi fi ñëw ren ñu ngi ñaan bu déwénee li ñu indi ren indiwaat lu ëppaat, buñ ci yeggee ànd kook sëriñ bi àndin rafet, fekkee ak tal. Dañuy yëkkati ay kàddu soññee rek ak fàttalante, ndax fa inna shikra tanfa'ul mu'minina. Bu dul woon loolu du ñu baamu faatiha ci bis bu ne, danga ko baamu lu ëpp juróomi yoon boo farloo. Bu ñu jógee ci loolu, soññente waat ci ak taalibe, xam moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi, ci ku yaafus doo ci am, jàmbaar dong nga ciy am, wala ku ñu dimbali. Sëñ Abdou Xaadir na daan wax naa xawma jàmbaar, ku ñu dimbali laa xam, waaye ak mbaaxam rek la. Waaye li fi nekk wérantuwuñu day jaay, du lu ñuy maye, ndax maam Cheikh Anta mi waral lii, topp gum toppan Serigne Touba ko may lii mu am, te bu koy neexal ni ñoo bokk baay te gënu ma ndey, ndax sama waajuru jigéen Mbàkke la sant, waajuramu jigéen Buso la sant, waaye defut loolu, daa jaay lépp jënde ko Serigne Touba, jaayi mbokkam jënde Serigne Touba, jaayi taalibeem jënde Serigne Touba. Waajuramu jigéen njëkk a miraas alalam jox Serigne Touba, ne ko Anta mii damaa bëgg mu gudd fan te barke. Kon Sëñ Gaawaan li mu am da koo jënd, du lu ko jomb. Loo jomb nag mooy leen doon xëccoo, ñu naan diw jël na ci jotu ci, waaye lii lu mu méritoo la, ndax kuy dem bay wax sa doomi baay naa ko nos ma, bënn ma, jéema jaay ma, sab jaam la, te lépp nga war a ni toog fa muy toog def la muy def, ndax bu dee xam-xam jàng ko, bu dee lislaam jàng ko, waaye lépp danga koy jël defaat ko si biir ak taalibe, xam ne loolu rek moo mën a jariñe. Mu topp Serigne Touba, yëmali ko ak dara, ba bëgg sëriñ bi fekkee bërëb ba mu doon jànge di ko seet, ba mu ko wonee ginnaaw daa jóg topp.
Ni sama mag ju baax ji du ma ko bàyyi muy dem, fu mu jëm fa laay jëm. Ñu yëg di ko dàq. Bis boobu wax nañ ci dex la jaar jaar, ñu ne day lab, te boobu mën nañ ni bu doon jamono ji, bu doon suñ ñaar ñi borom 30 at sax bu ko defee lab, waxuma kuñ naan 15 at matagul ngay xuus cim ndox. Kon dañ naan nañ kooku bàyyi na doo koo àndaale, ndax Sëñ Tuubaa wax na ko yaa borom saam te bànneex ngeen di yegg fa Yàlla, jekk jaxasoo ngeen di kawe fa Yàlla. Man Bàmba nag wét ak i nattoo laay yegg dem naa galwaa. Koo xam ne loo gën a am bànneex gën a yegg fa Yàlla, kooku nañ xoolaat ay mbiram. Ci lenn mayu ko luy nangu, lu dul nangu moo ko may. Ndax yoonu muy du lu ñu doon nag, lu ñu nangu la. Ku nangu cëru ca taalibe dong moo fiy jariñe. Sëñ Mor Faas bam li mu am ak taalibe moo ko may. Sëñ Góora Baaxum li mu am ak taalibe moo ko may. Gaalu boppam la yoroon, ku fi mag ñu jox la ko, ku fi xam yaa fi mag ci doomi Sëñ Góor rek yaa yor gaal googu. Sëñ Góora Baaxum loo ko mos a jox ca gaal ga lay def, bu gaal gi feesam yet yoon Sëñ Gaawaan. Ba Sëriñ Gaawaan ko seet ni Góora Baaxum ëllëg du lay benn taalibe, ndax luñ ko jox man la ko jox, kon su boobaa may layoo. Kon ñun waa Daaru Baaxum dañoo war a sant Yàlla bu baax. Ba ñu jógee ci loola ñu amaat Sëñ Mor Faas mu fees dell jamono. Waxuma la bokk Daaru Baaxum, santal Baaxum rek foo dugg ñu teral la. Man déggat naa soxna soo xam ne fa may ndékkee du ma fay ndékki, su ma ñëwee ay nit damay fayal ñoo Baaxum nga sant, te xamul Daaru Baaxum sax, xamul kii Sëñ Mor Faasaat. Maa ko envoyé photo Sëñ Mor Faas ne ko kii mooy Sëñ Mor Faas, te xamul. Kon liggéey waaju baax loo ko jënde jar na ko, boo jëlee joxe sa deret sax jar na ko, ndax buñ la fayee kontaan. Ndax suñu yaakaar ji nga xam moom la ñu am, fu ñu jëm di ko tiitaroo, lim nangu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ko may lu mu am. Ndax wax na ni bu ko ak dëgg naa na jam, ma jël sama bilaax laytaay ko dëgg jam ma bàyyi ko, te kooku deretam la jaay, dem ba jël ak njabootam jaay ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, du góor du jigéen. Bañ na ba ni adde yii ngeen may jox ba léegi bu ngeen ma ko jox, ndax suñu borom xisaab naa ba pare, ci lu ma waaye joxaat ba ëllëg yem la xaar dañ ma koy xisaab. Foofa dañ fi defalaat ab leeral muy adde yi ñuy jël di ko jox suñu sëriñ. War nañ cee defaat ak cettantal bu baax a baax a baax, ndax addee ak asaka bokkut. Asaka moom at mi boo amee loo denc ren ba déwén asaka war na la, doonte 200 la asaka war na la. Waaye addi li fekk sa ruug yi mi ngi dem ak ñëw dalaa war, wàccu la, te loo def yaa ko moom. Man amila saalihan fali nafsihi, lu waaye def sa bopp. Addi yi ñuy jël di ko jox sëriñ bi, buñ ci nax suñu bopp, nañ koy sàkku sàkku nu lew, wutin ko wutin nu lew, jox ko sëriñ bi mu jaamoo ko Yàlla ñu yokk. Addi ko jox ren ba déwén yokkuwoo, joxe woo addi, da ngay sarax, ci sarax ëllëg la jëm, lu ñu lay dencal ëllëg la, fayuñ la ko fii. Addi nag fii la tàmbalee jëm ëllëg, ndax Cheikh Ibrahima Fall ko xam ak jëfam ak ab liggéeyam Sëriñ Tuubaa, addiyaa ko may ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaay boppam ci sëriñ bi, ni kii du ku ñuy tëddal. Ci bi muy ñëw ci sëriñ bi daa fekk ñuy ay ayloo sëriñ bi, ku aay yaay indi raxasu, yaay tëdd ak sëriñ bi, yaay bokk ak sëriñ bi. Mu ñëw ni kii du ku ñuy bokkal di lekk, du ku ñuy bokkal tëdd, dañoo war di lekk aw desam di naan desu ndoxam. Max nañu waxtu wu njëkkee aay ci sëriñ bi, boo ko sëriñ bi dañuy raxasu bi dag koo del ne ab xaj du bokk ak borom. Sëriñ bi ne ko bisimilah ñu xewlu, mu ne ko ab xaj du bokk ak borom. Sëriñ bi xewlu jox mu ni fuuf këll ba mu gën ko raxasu mu naan. Léegi ñun dañuy toog sëriñ bi sax bokk ñëw ñëw ak col, bokk ak moom mbaxan, niroog moom i dàll, bokk ak moom sanc, boo yeexee sax gën a taaru sëñ bi. Ci yow tam aslaf nafsi, yow laa yaakaar adduna, yaakaar la àllaaxira. Ki joxe mu moomut, ndax danga ko wax joxe naa sama bopp adduna ak àllaaxira, aslaf nafsi, yow laa yaakaar fii, yaakaar la fa jëm. Kon amatoo ci sa bopp dara, mënoo sa bopp dara, li la war mooy joxe sa bopp ba loo dog sëñ bi fekk la ci. Te Cheikh Fall noonu la meloon ak Serigne Touba, da ko joxoon lépp.
Ba ci lu sëriñ bi xalaat danaa lii moo war a am, lii moo war a am. Sëriñ bi du bëgg luy ñàkk. Wax na ni guddi sëriñ bi soxla na daqaar. Taalibe yi ni ah moom lu mën rek lay sàkk. Nit ñi reer tëdd, Cheikh Fall reer dugg àll bi. Ba muy ñëw ak dàmb la indaal diw ko daqaar mu fees dell, ni kii du soxla luy ñàkk, da ngeen koo xamul rek. Ànd ak moom di ko liggéeyal, jaay ko bakkanam bii, ndax ba mu fay ñëw ñu bari la fekkoon. Waaye bi muy ñëw mi ngi dégg ñaar jëf jël njëkk jël, lu waaye jëf yaa ko moom, mu ne xanaa fa ma jëm kenn nekku fa, wala dañoo jëful dara. Di ko baamu ay yoon yoon. Ñu xam ne kon kër sëriñ boo mën a dem jëf moo fay jariñe, ndax sëriñ mën nga ko jox lu ne, waaye si ñaq bi bis bu rotee ci moom mënut laa xañ dara. Bu ñu yéen ñi ñëpp bu ngeen ñëwoon siyaaru leen Sëriñ Abdou Lahad Ba mi, siyaaru leen Sëriñ Xaadim, siyaaru leen Sëriñ Aas, siyaaru leen Sëriñ Mor Faas, bu ngeen toogee fay liggéey, Yàlla xam na ni bu ngeen demee lu ngeen bëggoon bi da ngeen koy am, ndax seen ñaq ngeen ak seen jëf. Yoonu muy ñaq ñuqi ak xaw a dee rek fi maye dara. Sëriñ Mor Faas daa jël lépp di ko doxe. Bis bii bu ma saa teew bu ñuy weeri feeñ noppi naa joxe dara, du saabu du dara, loo wax mën na xeex lislaam ndax Daaru Salaam la jëm. Kon kooku la ko sëriñ Góora Baaxum dénkoon ma nga ca di ko doxe doxin wu rafet boo xam ñaanul ëllëg dajeeg sëriñ Góora di rus. Ba sëriñ mun moon moo ko seede ni ko taalib bi man Mbàkke man mi rek man Mudu Maamun mi la ko Sëriñ Tuubaa sédde, séddewu ko keneen ci yoonu murid. Koo xam lu mu jur jox la, lu mu liggéey jox la, boo tëddee mu lay wat, boo faatlee boo yeexee ñoom ràmm la ko dugal la àjjana. Sëriñ Mudu moom dong la ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fall na ko loolu yow rek yaa ko am. Kon ñun li ñu am nañu ko téye te fonk ko, ndax jamono yëngu bi yaatu na lool. Waaye ku xam Daaru Baaxum, xam Sëriñ Mor Faas, waxuma la maam nga yar, waxuma la dem di liggéey ak keneen de, ndax loolu sa doole la. Waaye ñaan la rek daraan ci sëriñ foo dëkk ngeen Daaru Baaxum danga ko war a rusee rusa dégg yow. Foo dëkk ngay Daaru Baaxum dem di rang ci sëriñ di ñaan la, te nga xam bu yaakaaree da Sëriñ Mor Faas lay fëggub xolam. Man nit nee na ma élection yii bi mu jubee xalaat naa sëriñ bu ma ñaanal dajuma kenn, sama xel Sëriñ Mor Faas rek la daj. Ne dugguma Daaru Baaxum, ne ci ginnaaw laa jaar dem ca barab ba toog ñaan ko sama aajo. Nee na ba ma fa jógee ñama ànd la ñëpp commencé tawat, man la ca dara dalut, te ba ma fa jógee dañ maa yokkal ndombal tànk bu ma amoon. Kon ñun li ñu am nañ ko xam, am ko ci xamoo ko, ñàkk ko xam ko sax moo ko tane. Sëriñ Mor Faas nekkoon ci Sëriñ Mudu Maamun di ko liggéeyal, lu mu am jox Sëriñ Mudu Maamun ba ci tool yi daaree bépp lu ca mos a ñore day xam lim bi rek ni mu toll, waaye du jaar këram. Daaru Salaam la jëm si direct, mu jox dongay kenn ku ne ab saako nee na fees. Kon la Seex Ibra Faal doon dund ci Sëriñ Tuubaa mi ngi koy dund ci Sëriñ Mudu Maamun, liggéey joxe yelwaan dunde. Kon Daaru Baaxum ak Daaru Salaam genn kippaar la, ndax daaru màggal gi dañ cee am cër bu mag boo xam bu ñu taal rajo Jumaa Tuubaa dañ ko fay yëkkati, ndax ndigalu suñ maam Seex Anta ku ne danga koo déggandéem, waaye dañu Góora Baaxum maa koy waxal sama bopp ndax dara burul bëtam, ni ko boo amee na nga ñëw, boo amul na nga ñëw, boo woppee na nga ñëw, boo woppul na nga ñëw, boo faatoo nañ la indi. Te Daaru Baaxum xanaa at yi rek la, waaye daañu def at màggal ko jot ñu rob taalib Daaru Baaxum ci ba armeel yi. Kon la ma waxoon Sëriñ Góora Baaxum saa bu ne ñu gis ko. Sëriñ Mudu Baaxum nag moom dañ naan daa jël jongete bi téye, ndax koo xam bi nga ñëwee li nga fi fekk danga koy jël, ñëpp ni du dem, ñii ne daa tuut tànk, yan bi diis na. Koo xam tundoo nga ñëw xamoo fa kenn, yaay rek nga fi fekk mu mën laa taxaw. Say yaay kenn mën laa taxaw ndax ëppuñ la wërsëg, say mag ëpp fekkoo leen fi, say rak ay tuut tànk lañ.
Nga ñëw jël lu métti fas yéene ko yóbbu foo xam ni dañ na la ab làmp la boo xam ëllëg yoom la xam day gën a leer tey. Mu téye ko di dox ak moom ba ci taalibe yi, ñun taalibe yi xam ne dañoo gàtt xel, dañ naan sëñ bu baax man la wëggoon yor liggéey bu diis, boole ko tawat di métti di dox ak moom, boole ko taalibe goo xam ne duñ ko xeweb ci dara, ndax ku ne xam nañ njabootu Sëñ Mudu Maamun gi ñëpp fekk na seenu ay, amul kum fekkul sax ay, amul kum ci liggéeyalul. Ba bëgg Sëñ Mudu Maamun, Sëñ Mor Faas di ko jëlee ci Sëñ Mudu Maamun di ko yët Sëñ Amidun. Sëñ Mor Faas daal ne ko Sëñ Mudu Maamun, Mudu baax mii dama koy jël. Mu ne ko foo koy jëmee wala daal cee doyut? Mu ne ko doy nga ma ci, daal ko yët Amidun mii. Sëñ Mudu Maamun ne ko topp si ma ñaanal, loo mos defal tey lii ma ko dàqal. Kon xanam si jébbal Sëñ Mudu baax moom fa la bàyyi seen commencé feeñe ci liggéeyal Sëñ Amidun. Sëñ Amidun jël ko ànd ak moom dem daaree saam yebal. Am na gor boo xam ne Sëñ Mor Faas dañu ku ma fi andi woon na nga roccee ko dem ñibbi ndax gor bi métti na. Mu nekk fa, wax nañu am na ñoo xam ne sax aw mar leen rey. Nekk fa ak Sëñ Amidun di naanu dégg la ñu toogee ci seyaan nga lay jóge. Sëñ Amidun nekk ci ak moom di ko tërbiya, di liggéey ànd ak moom ba ci attaay joo xam Sëñ Amidun koy naan Sëñ Mudu Baax moo koy defar. Kon Sëñ mu Amidun Mbàkke ma nga doon dabu Sëñ Mor Faas ci jëmmam ak Sëñ Mudu Maamun. Te Sëñ Amidun Mbàkke am na ci wanagu Sëñ Mor Faas weer woo xam ne si heure bu xëy jàpp tey lay ñibbi, Sëñ Mor Faas téyewaat ndeka ma ngay dindi di defar, ma ngay dindi di defar, ma ngay dindi di defar ba weeroo mat. Mun ko mën ngaa ñëw ñaanal la ne lu ci mat def def nañ ko, lu ci mën dindi dindi nañ ko. Kon ànd ak Sëñ Mudu Baax ak Sëñ Amidun lu suñu borom fàggu la, lu mag ñi fàggu la, lu Sëñ Mor Faasa fàggu, lu Sëñ Mudu Maamun fàggu la. Mu ñëw ànd ak Sëñ Amidun ba Sëñ Amidun daan wax naa fu sama bët tooyee su ma gisee gis Sëñ Mudu Maamun sama xel dal, fu sama bët xong rek su ma gisee Mudu Baax sama xel dal. Ba ci téléphone day mel ni sëriñ si dañuy téléphonante ci baatin, ndax am na xel koom joo xam ne Sëñ Amidun maru guro la, maru guro. Sëñ Mudu Baax bi muy départ ñi naa ko jëndal mburu ndax xel ko métti na, ñi naa ko wutal tàngal, mu xam li mu xam ci xolam dem jënd kilo guro ñoo jox Sëñ Amidun. Mu ne ko lii doo nga fi manqué woon, te ba ngay ñëw laa ne Mudu Baax mais bu ëgsee li ma bëgg faju. Loolu li ko may mooy kenn naw sab sëriñ pas-pas ba nga am ci moom, ndax Sëñ Tuubaa wax na yooni pas-pas laa ci def, ndax leneen loo ci defoon lu pas-pas foo dem fekk ko fa. Bu dee jullee ibaada yi ñu ko dàq fuuf, ëpp ñu lu ñuy naafile, ëpp ñu lu ñuy woor. Waaye koo ci ne joxe 1000 francs sab sëriñ mën da koy yàq, ki joxe million boole koo ko jooy ba million di jafe. Bu doon jamono ji tey dañ naan Sëñ Mudu moom jox na Sëñ Fallu ay milliards ba muy defar Jumaay Tuubaa, million la ko jox ci addiya. Ndax damay bañ a juum sax ndax nit li daa doy waar, waaye am na ku ne ma la ci njëkk def Sëñ Mor Faasa ko joxe, xaw ma wér na xaw ma, waaye dugal na ko sama nopp. Comme Sëñ Mudu Baaxum lu mu amoon da koo jël jaay ko Sëñ Amidun, ni Sëñ Mor Faasa jaayoon Sëñ Mudu moom lépp, noonu la jëlee jaay Sëñ Amidun lépp ba ci ay doomam, dee la jël jox leen Sëñ Amidun. Mag sax nettal na ma ci ni ma yaag Sëñ Saaliw mii ak Sëñ Aas mii ba ngay ñëw Sëñ Amidun, ñëwu leen foon ngir Sëñ Amidun jàngal leen yar leen, da ngeen di fee ñëwoon ngir mu ñaanal leen ngeen jàll. Ba ñëwee dañ leen ñii dama leen di barkeeloo, du ma leen yóbbu fenn, dama leen di barkeeloo. Kon Sëñ Amidun am na fu mu tegoon Sëñ Mor Faasa, ñun nañ jël suñu jëmm wéer ko foofa. Sëñ Mudu Baax mi xam moom lañ jamonoon li commencé 77 jëm suuf moom lañ xam. Ku ci gis njaboot Sëñ Mudu Baax ba la seetsee jooy rek ngay def ba moom day jaaxle. Sëñ Mudu rek la xam, xamul keneen. Ñi maasal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lañ xam, ñi maasal Sëñ Mudu Mustafaa, Sëñ Mudu Mustafaa lañ xam. Ñun Sëñ Mudu Baax lañu xam.
Dégg nañ Sëñ Mor Faasa, waaye Sëñ Mudu Baaxum lañu xam. Lu dul taalibe nag ñoru ko, loo jàpp ne moo ko ñor lu dul ak taalibe, yaa ngi nax sa bopp. Li may wax ñii ànd ak sëriñ bi ma ko gën a xam ci taalibe boo xam Sëñ Mudu Baaxum doo ko amoon. Sëñ Aboom Sëñ Mudu Maamun mii nga xam mooy caatu Sëñ Mudu Maamun, bis ba mu toogee xel ba ñëw bis ba dama ànd ak Sëñ Abo mii ak Sëñ Xaadim ak soxna Ami Ambaat, ñu dem di ko siyaare yi. Mu ne sëñ bi toogal ci kaw, ndax am na fu mu jaar fa, waaye waxtaan temps bi daa gàtt. Mu ne sëriñ bi toogal ci kaw, sëñ bi ne ko du ko doo ko ñu toogal ci kaw, tey yaay Sëñ Mudu moom kenn du toog ak yow ci kaw. Mu ne ñu daan nañ bokk tey, daan nañ bokk daan fanaan de. Sëñ Mudu boo xam ne ko loolu démb loon, waaye tey yaay Sëñ Mudu moom. Te bu ko neexoon toog ca kaw, ndax fees na Sëñ Mor Faasa dell ci seexere ci baatin. Sëñ Mor Faasa ko ñaanal ni ko bu ma bindee jox la liñ may jiñ du ma ko. Mus sa takk téere bi Sëñ Mor Faasa, ndax baatin bi Sëñ Mor Faasa amoon xam ci moom dara. Sëñ Mor Faasa du bàyyi cuune. Ku liggéey yàlla ba am ngërëm, waxuma la am ngërëmul doomu aadama, waaye ngërëmul yàlla rek boo ko amoon jeex na, nga làq ñaari ngërëm. Sëriñ Tuubaa jël sa lo jël loxoom teg sa bopp, ñu tourné waaye barke xañ na ci, ñu jaar la fu doomi soxnay jaar. Sëñ Mor Faasa ñëw jël Sëñ Mudu boo xam jaar la fu doomi soxnay jaar, jël ko teg ci loxoom Sëñ Amidou, mu nekk moom ba gisatu ko. Man bis boobu li may doon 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 tuut tàng nga xam boobu daaw ma xeeñ sax sëriñ bi, ndax mayuñu ko ci boppam. Ab donga la ñu def, buñ mësaa ñëw sax buñ nuyoo buñ toogee muñ jóg leen dellu ci donga ya. Te booba dañ koy namm ba bu ñëwee dañ naan seen bàyyi ñëw tey di ngeen neex la, waaye bu ñëwee buñ ñëwee mu dellu leen ci donga ya, ndax bëggum bëgg sëriñam. Sëñ Mor Faasa booy xool ci saahir mook Sëñ mu baax ñoo bokk même tànk bu ñuy tege di teggi, ndax bañ Sëñ mu moom jógee dañ doon laaj Mor Faasa kum ci kum jokk, ñu ne ko ci Amidou du kon du gone, ku boot Sëñ Mor Faasa doo gone. Sëñ Mudu Baax mii noonu la demee ak Sëñ Sidi, ba ñëpp xamee ne ab loo xam ci Sëñ Sidi Mbàkke la ko roof, ñëpp nañu Sëñ Sidi doonatul gone, ca kuy dem la. Ñun nañ xamul taalibe bi dund ko, sëriñ bi dañu ko wan ay yoon. Fu mu dugg Daaru Salaam bala moo def dara daa gis Sëñ Sidi, moom xam ne ñëw mu doog a ñëw toog. Léeg-léeg sax du jaar këram, fa lay jaar. Ba ci miskin moo xam sëriñ Sidi da ko daan jox dongo yi, daan na wax Sëñ Aas mi léeg-léeg yónnee ko xaaj na ko jënd ko jox Sëñ Sidi, mu jox ko dongo yi. Koo xam sa dund gépp da nga koo jihaad ci taalibe, ba ci sarax su mujj dem njaareem, Sëñ Mudu Baaxum Sëñ Amadu Baaxum mii la Sëñ Sidi yabal jox ko junni am njaal. Bis booba 20,000 la ma sëñ bi dénk, ni ma la ma la dénk ko jàpp naa, ma ne ko waaw, man ma aana ci junni, ma jox ko mu boxam ko nii ba mboxam, ni ma joxal ma Sëñ Amadu, ne ko na ma ko joxal Sëñ Sidi. Bi may dem mu ne ma kaay ma sëg, mu ne ma dama leen jàngulu taalibe. Koo xam sa lépp yow lu ñu teg buñ ko xoolee gis ko ci Alxuraan, buñ ko xoolee gis ko ci njàngalem sëriñ bi, yow lislaam rekk la ñoroon. Ñun njaboot gi sax ku ci ñaanal sax leen ci ak jub ak jaamu yàlla, lu ngeen bëgg yàlla def ci tey ji laa ko gën a gëm, ndax man ñu bari xam nañ ma yéex na maa ñëw daaru baax di ànd ak sëriñ bi. Dakar Njaay gi laa nekkoon nii yee damay jàng métier, ay at def naa ko oto bu ma arrêté baax sax kamay jàngale mere ma, dama mujj jël lépp teg ñëw ni sëriñ bi yow doomu nii ma mel sëriñ bee ma ko def, ndax su ma bàyyi woon defuma dara tey ab sëfoor laay doon. Du tee ngeen may jox seen addee de, waaye di ngeen doom sëñ mu baax mi jeer camion ba, ndax loolu laa nësoroon sama xol. Waaye sëriñ bee ma ko raxasal ba ma set, jël ma def ma murit saadix, def ma taalibe, ma di murit saadix. Dama ko dund bu wér ci moom, ndax musuma bay, musuma demi tool, ci moom laa njëkk demee tool di bay, amul tënib tool di dem tool. Ci mu baam la ko njëkk amee, daw ma am lu ma am saabu.
Moo romb ma léegi ci yërmaane ju bare ja. Sëriñ yi jar na saabu, du ma ko génne saabu de, te jigéen ñi am fexe faa jël saabu ndax 1000 francs am na fu mu xaj. Tey jii du ma taxaw kenn ni ko may ma ñaar téeméer jëndub saabu, lu ma bëgg taalibe yi ñoo ma koy defal. Ndax waxal na ne man doom du ma jariñ, ab taalibe may jariñ. Kon taalibe yi dong ñooñu jariñaat. Ndax la ñaari géwél lañ waxante rek, mun na ko yow doo jariñ, mu fii doo jariñ, ndax ñi lay jariñ may jariñ. Kon ñun Sëñ Mudu Baaxum ña ko daan jariñ moo ñuy jariñ, ñi jariñ Sëñ Mor Faas ñooy jariñ, ndax dañu am ñaari cër, dañu am ci Sëñ Mudu Baaxum ab cër, am ci Sëñ Mor Faas ab cër, fuñ ci jàpp dañuy dem. Taalibe yi noonu lañ mel, ñii ci Sëñ Mor Faas lañ tàmbalee, ku ci mel bàyyi Jibi Kanji mii ki Sëñ Mor Faas la tàmbalee, ki Sëñ Mudu Baaxum laa dégg aw làmmañ mu ko Jibi Kanji murid saadix nga nu bàyyi bàyyi ci toora, du ma ko neenal mukk, ndax la ma am am na ko, du ma doon ci dara jaam mukk. Bu ma nekkoon fee naan sàngara du yàqu de, dara du yàqu ci moom, may yàqu. Ñu nañ jàppaat sëriñ bi, moom ñi lañ joxoñ. Nit ñëw na ko ba tàyyi mu ko demee sëñ laat. Nit bu fi jógee dina waajal boppam doo ko dem. Lu am woon ci moom dina koy def ba mu mat, lu mu doon def dina ko dindi ba mu set, def ci ndabul boppam. Sëñ Modou Baaxum mii sëñ Mor Faas def na ko, woo na ko mook sëriñ Sidi bañ ñëw, mu rëdd aw rëdd, bind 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 ba mu jeex, mu ne ko fa fu soob loxo daj na fa dem, bind bindaat ni sëriñ Sidi defal noonu, sëriñ Sidi def noonu, sëriñ mu dox dem, sëñ Mor Faas fi tasu ko, mu gees mu ne ko kii kan, mu ne ko mooy Sidi, mu ko mooy taabu, mu ne ko kon xalaat soppi kon yàlla. Kon ñaar ñi seen ànd neenut de, bu ñu jëlee daxañu sëñ Sidi neenut de. Bis bi mu doonee xalifa sëñ Amadu Mbàkke lañ mujj dugal loxoom ci ndab, mu dugal ndab, dañ daa xam dama leen di barkeeloo ngir sëñ Mor Faas. Ñun nañ ko xam, dund ko. Sëñ bu baax nungul sax ku mos a waxtaan sëñ Mor Faas ci wetam, ndax xam ngum ko xam. Kooku bu ñu ko amee mu maasee jamono, mel na ko war na mel. Tey jii bu ko neexoon, bu ñu wanoon ginnaaw, ay milliards la ñuy séddoo di ko xëccoo, ndax lu doomu aadama di am ci turu yàlla am na ko, lu doomu waaye aadama man na ko, bu dee baatin am na ko, bu dee saahir am na ko. La sëñ Mourou Mamadou daan wax naan def ak dindi, bu ma fekkee ma tëdd jër lu ma toog, bu ma fekkee ma toog jër lu ma tëdd, sëñ Mourou boo xam ci la nekkoon. Nit woo na ko suba teel nekk ci jaaxle, sëriñ bi ne ko dugalal ma nangam te toog diglu ma. Mu dugal sëriñ bi lenn li mu dugal ma ko ni sëriñ bi mën la téléphone mënta ndaa plafond dugalal ma ko. Ma ñëw di ko lee mu ma diw di dañ joxe nangam ci jafe-jafe nag, maa ne ko dugalal ma nangam, woo na ma léegi ni ma bàyyi nañ ko te fam toog jógu fa. Ñun nañ xam li ñu am. Bu fu bàyyi woon ay soxna laa wax, ku fa ñëw jariñu, ndax la fay nekk sëriñ bi da ko faa xagu bàyyi ko fa. Waxuma ak nag mu bàyyi ñoo xam dañoo jàng ba day réer toog na muñ daree jàng. Ak taalibe dong la ñuy xeeñ. Buñ duggee Daaru Salaam gi suñu alal ba ñu mu jeex, ñu wopp taalibe ne ko dugal nañu dara ci du ci teg baat, noo ko bëgg dong la lay wax. Liggéeyam sëñ Mourou Baaxum ci ñun moo ko def ci ñun. Nii mu daan def fu mu jëm ànd ak ñun, dañu naan wane yoon. Yoon yi nag tey leer na, lu waaye def sa boppa, waaye yoon leer na naññi. Kon nañ xam ak taalibe di ko dund, bañ a xeeb dara yi sëriñ bi. Lu ñu ne sëriñ bi ak moom nañ ko fonk, ba ci soxna yii mu fu bàyyi, lu ñu sëriñ bi ak moom nañ ko fonk ngir yàlla. Sëñ bay jax daan daal sëriñ sëriñ la, soxnaa sëriñ sëriñ la, lalub sëriñ sëriñ la, maxanam sëriñ sax sëriñ la. Kon ñun nañ xam ak taalibe, te Daaru Baaxum moom ak taalibe dong lañ xam, xamuñu leneen. Buñ doon commerce duñ dem, taalibe dong la ñuy xeeñ am ci ndam. Taalibe sëñ Mourou Baaxum fi ma ko gën a nangu, bis bañ ne ko sëñ si sëñ ji wàcc na, boobu béy ba sëñ Xaadim ñoo ko jënd, te waxtaan nañ ci ba ñu ne ko dañoo bëgg a jënd aw bay Baaba Gaar ak sëñ Ebo mi ak man ñi ñett ñoo àndoon bis boobu.
Mu ne jël leen ko bu ngay ñëw def ko añ. Ñu ne ko waaw, yaa ñu def ko reer sax. Ñu ne ko waaw. Laata ñuy jógee Mbaba Gaas woo nañu ko ni ko sëriñ bi noppal na, sëñ si ni ko na la fi denc fekk. Dañoo añ dong mu ni bisimilah. Sëñ Abo mi la muy daw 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 mi ngi naa ko yokkal oto bi ndax sëñ si dina naa fekk denc bi. Bi mu ñëwee dox ci biir mbooloo mi, giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke daa mel ni malaaka mi dox ci biiru nit. Da doon dañ koo xàllal nii muy dox, ñu baree bari xamuñ ko. Ba fañ ko teg mu toog, biñ ne sëriñ baa ngi ñëw, nit ñoo xam giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke booba lañ mës a gis Sëriñ Mudu Baaxum ñoo ko doon xàllal fu mu toog nii. Maag Sëriñ Abo dañoo mujj néew ci doole. Nga xam liggéeyal Yàlla rek a wér, liggéeyal waa ju baax rek a wér. Bu ñu xeeb ñaar dërëm laa jox ko sëriñ bi toog. Nit nee na ma fa Ndakaaru xëy naa ay fan yoruma dépasse, yor yenn 200. Sëriñ bi woo ma ma dugalal ma ko kër yi. Naa 200 woo dépasse, sëriñ bi laaj ma ni naa ko dugal kër rek toog. Ba mu ko dugalee kër yi, bor boo xam moom ñàkk na ci yaakaar, ab bor lañ ko fay bu mu ñàkkoon yaakaar. Giñ naa ci Sëriñ Tuubaa nii la ma ko nettali ne ma bor bu ma ñàkkoon yaakaar lañ ma fay. Ndax dama xam jotaay tudd turam dina ci yellam di waaye ko dama naan diwa ca Ndakaaru dana ma bor bu ma ñàkkoon yaakaar lañ ma fayee. Te 200 yooyu moo indi loola. Nga xam ne kon sëriñ bi loo ko jox ñàkkoo ko, loo ko jox ñàkkoo ko. Donte da ngaa ñëw yoroo dara loo jox, nga bal ay socc ñëw joxe. Ñun buñ xeeb suñu bopp, buñ complexe, ay murit lañu, nañu gëm li ñu am. Complexe wéeru si 20 laa yor, dama ko jox sëriñ bi. Sëriñ bi dana la dema jox dara, jox ko la nga yor toog mu ñaanal la, xolam sedd, sa xol sedd, nga jëriñu ma jëriñu. Ku fa nekkal Sëriñ Tuubaa, ku ko jëriñu, ku ko jëriñu jëriñu. Sëriñ Muntaxaa mii lii mu nekk nii ñëpp yéene ko, nangum nangu la ab sëriñam, nangum nangu la ñëpp Sëriñ Tuubaa teg donc ko may li mu am. Sëriñ Mudu Ba fii ci mbaaram mi la toog ni du sens, mérite la. Sëriñ Muntaxaa lii mu am te sarax dañ du sens, lu mu méritoo la. Ñun nañ dund ak taalibe, jàppaat suñ sang si ngir Yàlla, bu ñu xool ci ñoom dara. Sëñ laan mii tey dégg naa wax ju doy waar, mu ne koo ci xool di moom balaa man ba ko teree nga bàyyi ba ko teree daa gudd. Débat nii doon beneen ci doon seq nii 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 débat nii rek ci xoolal sëriñ balaa débat baa jeex nga bàyyi ko, waxuntuma benn ko teree bi. Sëriñ Tuubaa dong ngay xeeñ ci moom ba waxtaan sab sëriñ ba tëdd, boo xëyee nga koy gën a namm. Ñun nañ góorgóorlu, bu ñu xeeb socc, bu ñu xeeb dërëm, bu ñu xeeb ñaar dërëm, bu ñu naw junni, bu ñu naw milliard. Cheikh Rafal nit da bay na mbayam ba mbay ma jeex, ab dërëm la ci am yët ko Sëriñ Tuubaa. Cheikh Rafal laaj adde yët Sëriñ Tuubaa muy junni, mu ne ko dërëm bii laay seetal junni bii, ndax ki joxe junni bii, ki joxe dërëm bii yéene woon na junni, waaye yéen la ko Yàlla jox, lu ma waay jox ma fay la ful ko. Bañ xeeb li ñu jox sëñ bi mukk, ndax fa mu koy def neenul. Roote ci sëriñ bi, sotte ci sëriñ bi, nañ koy def. Li nekk sama xol lépp mënu moo ko wax ndax temps bee xat, ndax yéene ji ma am ci sëriñ bi laa xam. Ak taalib bi dong ko ñoroon, bu ko neexoon nii sëriñ si def lay def, gaaree kaat kaatam. Waxuma la moom de, ay doomam ñooy topp ginnaawam def confa, waaye lu mu yor jox na ko Sëriñ Amadu, lu mu yor jox na ko Sëriñ Siidi. Sëriñ Mourou Mamoun, Sëriñ Mor Faas lu mu waxoon Sëriñ Mourou Mamoun, aw nag boo koy ratt ba dee di génn da koy nosal, kon kooku daaw denc, lu mu yoroon jox na ko Sëriñ Mourou Mamoun. Sëriñ Mourou boo xam ni foofu la tegoon ab tànkam. Am na dong yoo xam te ba ñu indi tabaski leen indi boole ko xale tabaski andi jox Sëriñ si Amidou. Kooku moo daan dund ak taalibe, xam ko, ñu nàmpatal ko ci moom. Ñun nañu ko xam, gëm ko, jàpp ko. Lii fi am bu ñu fàbbi dogalub Yàlla mënuñu ci dara. Ku dàq ñaan ci monde bu taxawoon bis bii day am, ala kulli alin day am, te da ko nangoon bu wér, di ko doxee bu wér. Bis bii da nga naan lu mu fàggaloon boppam la, ndax Sëñ Abo mii ba mu nee ko dañoo bëgg a yeesal bisub Sëñ Mor Faas bi ci laaj ndigal, dañu ko nañ ma digal ndax daan lu muy tombeel. Kon bis bi waajal na ko.
Nit ku am fit, ku am jom, ku am ngor mooy Sëñ Mudu Baaxum. Jom ak fit ak ngor da koo fees dell, du ko jëggaani fenn. Ndeysaan ak ñeewante daan toog sax ñun njaboot gi bu ñu ko toogee yàgg ma ni man sama fit lay mënta jox, fit ak fulla lay mën yaa ko ma defal leen ko, waaye Yàlla mënu koo jox kenn ku ne yaa ko wutal sa bopp. Waaye booba moom lañ mën woon a woon fulla, ndax da ko daan wax dañu Sëñ Mudu Maamun de ba may jox si ñaami dun na ne ba mu xam sa fulla, ba mu xam sa tayal, ñett la ci tegle, benn mën naa ñëw ci sama xam ak sa naqaree deret, ndax lu mu ci xam du la ko defloo, ndax ba xamee sa fulla du la liggéeyloo. Te waaju baax de ba ne lee potu ndaa bee jox ma ko ma naan, boo ko joxee mën nga caa jariñ. Ba xamee sa ñàkk fayda du la liggéeyloo, ba xamee sa naqaree deret du la ñeme. Ñun buñ doon jooyee sax ba sëriñ bi ñu dañ ko war a fomp mel ni jooyuñu, ànd ak bànneex bu métti, di ko liggéeyal, di ko ñaqal, di ko sonnal, ba bu ñëwee ginnaaw ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Te bu ñu wanee ginnaaw ci bànneex la ñuy nekk, dañuy fàtt la ñu daloon. Nit daan na jooy ñëw ci moom, boo jóg mujj boo fa yàggee tuuti ca mbaam ay ree nga fi mujj, ndax dalal gum lay dalal. Wan leen inna Allaha maa saabirina, lu waaye mën a am nay muñ. Daana wax na lal bi muñ laa fi tooge. Kon kooku bu ñu wanee ginnaaw ñu tiit, wala ñuy ragal, wala ñuy yox yoxi, wala ñuy xalaat dinañ dem ak duñu dem. Kon moom lu mu doon liggéey, kuy jëmbat ke dangaa ñaan Yàlla toog ci. Garab yaa ngi nii, gu mag gaa ngi nii, boo ko toog am ker bu féex. Kon Sëñ Abdou Lahad dañuy tënk foofu suñu kàddu, di la ñaanal ci turu njaboot bi, fépp foo xam ne bëgg nga liggéey bi yegg fi, Yàlla nga ko fa yeggale. Ndax Sëñ Mor Faasa bu mu ñëwee bay naw laajtam, Sëñ Modou Baax mbayu laajtam, saw laaj Yàlla nga ko bay, Yàlla bu sab tool booy. Képp ku la yéene gudd fan, Yàlla na ko ànd ak yow ci barke Sëñ Mor Faasa. Yan bi oyof toyyu neex lool yàgg ak njaboot gi ñëpp. Taalibe yi nag dañ leen a sant cant goo xam ne cantu xol la, ndax bañ jàppee bis bi ba tey jii kenn noppaluwut, kenn ku ne jàpp ne yaa war a jagal màggal gi yow. Ba dee ICT yaa ngi koy dugal, ba dee photo yaa ngi koy yónnente, ba dee waxtaan màgg yaa ngi koy def, ba nu ba mu gënee jege si ñoom ñëpp bàyyi seen liggéey, ñi fee Tuubaa ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw, ñu nekk Ndakaar seen téléphone ñëw ak seen addiya, ñu nekk bitim réew ña ngay woote, ña ngay xool. Ba ci raxas bi ñu doon raxas kër gi sax ci internet bi lañ ko gisee. Kon ku ne xam na ni sëriñ bi lam bëggoon man naa wàcc Sëriñ Tuubaa tey boo ko gisoon ma ngay yandoor, ndax yandoor xel mu dala koy def. Te ku xamoon Sëriñ Modou Bakhoum bisu tayam bii ak bu dem ñoo yem ci moom. Ba ci liñ naan ñeme biti ragal biti fanaan, ñeme fanaan ragal fanaan, da ko doon bàyyi xel bu baax. Dan na wax naan fu ngeen ma fekk bu leen fëgg, dugg leen. Ba ci fittas sax dama ko teroon man, ni ma fittas mooy lan, yow ñëwal dugg rek. Ma xam ne kon kii naa ñëw dugg, ña bëggul nga bett ko, bëggul nga fekk ko sax ci naqar Yàlla. Bu jàngul ma ngay wér, bu wérul ma ngay jàng. Benn temps dong laa xamoon mu xañ ko taalibe yi wenn waxtu diggante timis ak gee, te du xañuk bopp de, xañuk Yàlla la, ndax tur Yàlla ji tudd ba ñu noddu gee ma doog a daal téléphone am. Lañu sëriñ bi joxoon nañu ko fonk ngir Yàlla, muy julli ak jaamu Yàlla. Daan na wax naa déngatuma sëñ Mor Faasa, dañ maa jur fa ñu moom war a jur, yar ma fañ ma war a yar, jër ma jox ma sëñ Amadu mu jàngal ma julli ak woor. La sëñ Mor Faasa nekkoon déngatuma lu toll nii. Kon nit ñi maas ak sëriñ bi nañu ko jàpp ngir Yàlla. Looy wut faneen, géej naa ki sëñ Tuubaa, waxuma la njabootu sëriñ bi, waxuma la kenn, suufus daaru baaxum boo fa tegee sab tàng mu faju, ndax pàkk bu ne am loo fa Yàlla def. Daaru Salaam gi ni ngay ñëwee, ndax sëñ gaar moo ko wax, Moo ne bis bi lay màggal fii Daaru Salaam, waaye ju fi ñëw sooy dellu am xayral maram. Bis bi màggal naa ko lil xaddimi ak daree jël njël Màkka maxdoo bi. Bàmbaa moo ko digal fa Tuubaa, maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba, moo ma ko màggaloo bi isnillaahi wa bi rasul bi dunillaahi. Kon ñun buñ ci amee ndigal, ñun tawféex la. Nañu kennal sëriñ bi ci bëgg gi mu bëggoon Daaru Salaam, nañ ko ci dimbali, jàppandal ko ci loola. Ndax wax nañ waaju baax la mu gën a bëgg, bu fu wanee ginnaaw loolu ngay gën a bëgg, boo ko fonk rek yàq nga liggéeyam. Ñun lim fonkoon nañ ko fonkale. Ba ci ko sant Mbàkke sax, foo sant Mbàkke boo ñëwee sëñ bi jox la wàccu waaye kër gii am na ko musu yónni Mbàkke Mbàkke, sëñ bi da koo woom yónni, xanaa xamoo kii? Mu ne ko xaw ma ko de. Mun kii Mbàkke la sax nga koy yónni, jël àddee na ko tuubal ko ca na la ñaanal. Te kooku mëtuñu rakk rakkaat sax, waaye xoolal fa ko sëriñ bi tegoon. Ñun nañ ko xam, bëgg ko ngir Yàlla. Bu dul woon doomi Sëñ Mor Faasa, li mu liggéey lislaam rek daa doy. Du kenn ku ni Sëñ Mor Baaxum digalu ma lu ma war a digal, du kenn ku ni Sëñ Mor Baaxum soññu ma ci lislaam. Te ëllëg yow la xeyam du lu ñu yenu kenn di dugal. Ndigal ñu laan def ngay jëfe, di la ko tere ngay bàyyi. Loolu dong mooy jëriñu ëllëg. Lañu sëriñ ba digaloon, bu fi bàyyi woon kenn du njaboot du dara. Télé yi jël nañ ko, téléphone yi jël nañ ko, loolu dong booy tegoon sa tànk jariñ. Waxuma nag bàyyi war fi njaboot goo xam ne si ni danaa la del def nangam, ndax lu sëriñ bi daan bañ da caa fekkoon njaboot bi ñu koy bañ la bu wér, ba ci ceenu baat, ba ci waxtu ni yii ñu xewal. Looy def rek doo luy tub taar. Man mii sëñ watlu na ma, man ko looy jur, mu ne watul rek. Man ko man watuma ala boros bi, mu ne ma damaa bëgg nga wat. Ñu ngi toog ci garab bi, mu ne ma wooloo maa ngi nii, ku sonn sa morom jóg. Ma ne ko loolu duñ ci yegg. Mu ne ma kon bisimilah watul. Ma watu ba pare mu ñëw ñaanal ma, ni ma xoolal lii ni mu rafete. Ci laa jógee sama bopp bi nii laa ko bàyyi mu sëq, nunguma kenn wat ma. Wat gi ma mujj wat moo yónni si ebo mi ni ko tey ji rafet na wat ci gone, na gone yi wat. Ñu wat yees la boobaak tey ji am leen set tiim ma, te ñaan ma Yàlla mu tiimaan ma. Koo xam lu mat na def da koo def ci ñun, lu mat a wax da koo wax ci ñun. Kon bu ñu wonee ginnaaw, buñ tiitee mën naa wàcc Yàlla duñ ko. Sant nañ taalibe yi bu baax, sant nañ leen bu baax, sant nañ leen biir, sant leen bit. Lii fi ñëw tey jii war naa ci Yàlla ba fi Sëñ Mor Baaxum nekk nekku fi, ba fi Sëñ Mor Faasa nekk nekku fi. Lii fi ñëw tey jii xewal la ci berne, Sëñ Mor Faasa andiw ko fi, Sëñ Mor Baaxum andiw ko fi. Jëmmi Sëñ Laat ji la fi ñëwee, moo yoon du taxaw. Ku jàpp ni yoon day taxaw yaa taxaw, ku jàpp murid gi daa doxul yaa doxut. Fa mu nekkoon dafay gën a ne. Mën naa wàcc Yàlla day dox, billaahi day dox. Sëñ Abdu Lahat a ngi nii, Sëñ Xaadim a ngi nii, Sëñ Aasa ngi nii, Sëñ Amdee ngi nii, Sëñ Saaliw ngi nii, Sëñ Muudoo ngi nii, Sëñ Aboo ngi nii, Sëñ Mor Faasa nekku fi, waaye waat naan day dox. Lii day luy dem la, bu ñu tiit bu ñu ragal, bu taalibe wet fenn ngay tiit wala ngay ragal di xalaat ni sëñ bi dara, waat naa ngi dara dooloo. Giñ naa ci Sëñ Tuubaa foo ko bëgg yegg day yegg. Sant nañ leen taalibe yi bu baax, nañu passé waat góorgóorlu, jàppale sëriñ bi, jàppale suñu bopp. Fu mu bëgg yegg dafa yegg, fu ñu bëgg yegg yegg fa. Jërë ngeen jëf mbooloo mi, sant nañ leen baax a baax, sëriñ bi ñu ngi jéggulu baax, jërëjëf.
وجنات عن هاتك المريد وجنات لسالك المريد وجنات عن هاتك المريد وجنات لسالك المريد وجنات عن هاتك المريد ومنفحا لكل هاد مسلم ومدفعا عن كل هاد مجرم وحجة لمن بالدهف ارتدى وحجة على مخالف القضاء ومطلبا لطاعة رحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل ابتباعها ومتروكا لسبل ابتدائها ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل دير وسببا لفتح خير الخيب وسببا لدفع دير الخيب وأرضه.
اجعل هذا رزق وأمان ورحمة وصحة كل أوان يا دافع حل سوائي يا دافع حل سوائي والأكدار بالمصطفى أدفع كل سوء عن دارها واغفر لمن بنوا بناء عرفيها واغفر لمن أمرهم به جميعا ولجميع من آنهم على بنائها التي بفضلك اهتلها واغفر لكل من بها قد سكنا وللتي لها لخير راكنها وتجلنها ساكن الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقها أجعل أطيب الحلال في الحسر ويسر على توالي وليجد فيه الدعاء يسمع مع القناعة بنفس تسمعها وزوجة صالحة تهينها على تقى والبر يا معينها واسبلا كنفس ركابت على ما جملة أهلي يا سمد ودر الترادي خاتي حفظك على داري وما فيها جميع المسجلة وتدخل الجميع في مكنون خيبك واهجمنا عن الفتون وعن سرار الخلق والرزايا والجن وسيطان والبلايا وعن سرار الخلق والرزايا والجن وسيطان والبلايا وأميرني بالتقى ونورها والزهد والوراء في الدهور ومسكني اجعل مسكن الغفران والرشد والحرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق والوراء ودار سنة ومن جم من بدع وجلء دبا مسكن انتباهي لسنة لا مسكن ابتدائها وجلء يا ربي أحاب مسكني في أرضنا لك وللماهسن والتحمي داري عن الفجور والفسق والباطل في الدهور وانفي الوباء والبلايا كلها ألا وطيب تربها وكلها وجل أريمنا أريما آمنا وكن بحسه كفلا دامنا واجبل الخير من جهاتها الزيت وفيها عن الآفات ونياني سيطان يا جليل ومسكني وكلما أهولها يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديهة أبد وهكذا دنيا ما وغرايا ففيه ما النسر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتخلق من أبناء سمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حزنا ودأبا يا سمد تبعلني ولا تكني للأدنى وارحم جميع المسلمين أبدا وسلم وسلم النصر مدى على محمد وسيلة لك وليهب حسن الختام هندك وتصرف صلاة لصحابة عن آله وأبلي الإجابة. Sëñ Abdou Lahat.
Jërëjëf, njàng mi neex na lool, macha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahat. Waaw, may ma def kàddu yi.
Ñu ngi ñaanal bu baax, jërëjëf.
Sëñ Abdou Lahat.
Waaw, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak dal, ànd leen ak dal. Jërëjëf sëñ Habib, jërëjëf sëñ Habib. Njàng maa ngi ci kanam, njàng maa ngi ci kanam, sëñ Habib, njàng maa ngi ci kanam.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi ñëwaat.
Jërëjëf, njàng maa ngi ci kanam, jërëjëf. Ànd leen ak dal. Waaw, kon na ñëpp maase déglu Serigne Mor Passa Mbaye, na ñëpp maase déglu Serigne Mor Passa Mbaye wax ci turu fédération bi. Suñu Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la tawfeex, guddal sa fan, dëgëral la yéene ji nga am, Yàlla na ko Yàlla mottali. Kon na ñëpp maase toog déglu, liggéey bi day door a tàmbali. Nañu maase toog te déglu. Serigne Mor Passa Mbaye mooy jël kaddu. Fooy nekk na nga toog te déglu, fooy nekk na nga toog te déglu, fooy nekk toogal te nga déglu. Loolu mooy ndigal li. Nanu jëfe ndigal li. Ndigal li mooy toog te déglu, ndigal li mooy toog te déglu. Nañu maase toog te déglu, loolu mooy ndigal li. Ndigal li mooy nañ toog te déglu.
Kon na ñëpp déglu Serigne Mor Fassa Mbaye.
Bismillah. Doxul de wala da ngaa coupé bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Fas yéene tënk rek ndax waxtu wi guddi na. Suñu kàddu dañ koy doore ci sant bu baax Sëriñ Sidi Mbakke, xalifa Sëriñ Amidun Mbakke. Santit bu baax Sëriñ As moom Sëriñ Amidun Mbakke. Ci turu donga yi ñuy wax ni lu mat 5 fan a ngi nii, bis bu nekk ñu indi fi ay teraanga.
Dégloo leen.
Baax na, baax na, baax na.
Ndigal li mooy toog te déglu.
Njaay, Njaay, baal nu doxal rek. Waaw, baal nu doxal rek. Teraanga yooyu nag dañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Modou Bakhoum. Kon dañuy wax ni mbooleem donga yépp lañ ko defal ginnaaw njaboot gi. Kon ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Di sant nag njabootu Sëriñ Mor Faasa Bakhoum yépp ci kilifteefu Sëriñ Seex, ñaan ñu yàgg fi te ànd ak wér ak njaboot gi. Dañuy wax ci turu fédération bi nga xam ni ñoo ëmb njabootu Sëriñ Modou Bakhoum yépp, te Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum mii nekk ci bopp bi ak ñi mu àndal ñépp. Waaye bu ñu tuddee Sëriñ Xaadim Bakhoum mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, tudd nañu ñépp ñi nga xam ni ñoo ngi topp seen ginnaaw. Soxna Maam Jaara Bakhoum moom Sëriñ Mor Faasa Bakhoum dafa ñëw teew ci jataay bi, ci bis bi, ànd kook ñun. Soxna Maam Aysa Bakhoum moom Sëriñ Mor Faasa Bakhoum ñëw teew si ci jataay bi, ànd kook ñun. Ñu sant leen, gërëm leen. Sëriñ Modou Bakhoum moom Sëriñ Mamoun moom Sëriñ Mor Faasa ñëw teew si ci bis bi, indi fi teraanga yu bari, macha Allah. Kon donga yi war nañ leen sant. Mu ànd ak nag ay kilifa yoo xam ni mënees na leen tudd, ñu ràññee ci Sëriñ Modou Mbakke ak Sëriñ Mouhamed Mbakke moom Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng. Fi la ñu yendu, ñoo ngi toog fii ci jataay bi ànd kook nun. Ñu mu ngi ànd ak itam Sëriñ Matar di sëtu Sëriñ Massamba Diop Sam, te xono ku ne xam na diggante Sëriñ Mor Faasa Bakhoum ak Sëriñ Massamba Diop Sam, ndax Sëriñ Mor nekkoon na ci moom ci ndigalu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Jili Gueye moom Sëriñ Gumba Gueye moom it mi ngi ci jataay bi ànd kook ñun. Kon bis bii kilifa yi jóge nañ fu nekk ñëw teew si ci bis bi ànd kook ñun. Kon bu Yàlla dogalee ñun donge yi sëriñ bi sant ñu organiser bis bi taxawu ko, kon ñooñu bu ñu ñëwee war nañ leen a sant, gërëm leen, waaye lépp ñu jaare ko ci turu sëriñ bi. Santit bu baax Sëriñ Basiiru Mbàkke di kenn ci Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum, di kenn ci njaboot gi. Kon ñu beral ko cant bu baax ak ñi mu àndal ñépp. Sëriñ Njoogu Ture ànd ak bokkam yépp ñëw teew si ci bis bi, ñu sant leen, gërëm leen ñoom itam ci déplacement bi ñu def, jóge fu sori ñëw teew si ci bis bi.
Suñu magi taalibe yi nga xam ni ku ne xam nañ leen ak Sëriñ Modou Bakhoum, ñu nekk ci biir kër gi, yendoog ñun, ànd ak ñun bis bi. Daanaka damay wax ni 5 fan a ngi nii, bis bu nekk ñoo ngi ànd ak ñun jataay bi. Dafay jaadu ñu tudd leen, muy Sëriñ Bàcc Tambédou, Sëriñ Taala Tambédou, Sëriñ Ousmane Gueye ak Baye Balla Gueye. Sant nag ku la defalul dara moom, ku ne xam na ni njariñ li du bari, te ki nga koy santit du ko gëm, donte ca kaw nga ko wax. Ñii ñu sant nag dañoo jëf, kon ñu sant leen, gërëm leen bu baax ci seen taxawaay bu rafet. Bëggoon nañ guddal sax, waaye xataayu jataay bi, ndax ku ne xam na ni jëf ji dafa rëy, macha Allah, am solo, ndax jataay bii da jataay boo xam ne dafa rëy ci ñun, muy bis bii nga xam ni mooy bisu màggalu Daaru Salaam. Sëñ bi jox nu ndigal ci ni fu mu nu man di fekk nan bàyyi luñ jàppoon te ñëw. Loolu moo mës a nekk ndigalam. Ku wére di sax ñëwal, ku faatu nan ko indi, noonu la ko daan waxee. Kon bis bi rëy na ci ñun. Mu doon nag bis boo xam ni fii la mujjee toog, jàkkaarloog ñun, waxtaan ak ñun, ñun ñëpp ñu fekk ko. Kon bari na ñoo xam ne fii lañ ko mujjee gisee. Kon bis bi tuutul ci ñun. Kon ku ñu fi fekk daañu la sant, daañu la gërëm ak foo mën a jógee. Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum dañ koy sant, waaye cant gi ñu koy sant ci turu mbooloo mi, Sëriñ Jibi Kànji mi ngi nii dina ko jottali. Waaye ñu wax ni fédération bi dafa ëmb daayira yu bari yoo xam ne ñi ngi ci biir Sénégal ba bitim réew. Jataay bi du ñu may ñu tudd ñëpp, waaye sëriñ bi dañ lay wax ni mbooleem daayira yépp ñëw nañ indi seen barkeelu ci bis bi. Am yéene ju rëy joo xam ne jafe nañu ko nag, lépp fi leen sëñ bi toll. Yaaramit jikko yi ngeen Yàlla dénk taxit kenn ku ci nekk lu mu jëf rek xeeb na ko. Loolu dañ la koy seedeel. Wax ni itam sunu wayjur yi nga xam ni dañoo àndoon ak sëriñ bi, ñëpp mënuñoo ñëw teew si ci bis bi, waaye soxna Fat Sakho mi ngi fii ci biir. 2 fan mu nekk kook ñun, di ñu gunge ci liggéey bi ñu ànd bi ñuy def. Kon ñu ngi koy jot li cant, waaye nag jot li waale ko cant mu jot li ñu ko ñi nga xam ne ñëwuñu te amoon yéene ñëw. Soxna Aada Baaxum ñëw teewal njabootu maam Alaaji Jeng yépp ca Thiès, te ku ne xam na ni kenn la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Soxna yi nga xam ne itam dañoo nekk ci kër gi ànd ak sëriñ bi ñëw ci bis bi, ak ñi nga xam ne fekk si nañ ñu te dëkk ci kër gi, noonu laa ko mën a waxee, ñoom ñëpp dañ leen di beral cant. Waaye ci seen biiruk cant nag ci la ñuy santaale nag dëkkandoo yi ñi ñu bokkal koñ bi yépp. Te Yàlla dogal bis bi bu ñëwee dafay mel ni bés bi seen bés la. Seen kër yi dañ koy ubbi, yaatal nu ci seeni bagaas ba lépp lu ñuy def dañ koy ànd ak ñoom. Kon ñooñu it faaw ñu gërëm leen, sant leen. Duñ mën a tudd nag ay tur, waaye daañu wax ni nag sunu waajur wi nga xam ni mooy Baye Ñing, ku ne xam ne bu sëñ bi musaan yegg si fii rek moom yitteem jeex na, kër gi rek ku ñëw fekk ko fi. Kon dañ koy ñaanal ku ne fa nga toog rek fukki lixlaas ak benn ñu jagleel ko ko te Yàlla rek tax. Kon Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, gisale ko sang yi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Sëriñ bi ndeysaan, waaw, doomam mooy wax ni nee na bi sëriñ bi noppaloo, nee na da koo jooy ni Yàlla bum ko raw. Nee na kon gis nga diggante bi matul sax at. Nee na bu fi sëñ bi musaan ñëw amatul fenn soxla, fii rek, kër gi rek, ci kër gi rek. Nee na sëñ bi rek ko ñor, waaw, mooy doonoon yitteem. Nee na li ci des nag suñ kilifa gi muy sëñ Abdou Lahad Bakhoum, Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér ci barke Cheikh Mor Faasa Bakhoum, ci barkeb sëriñ bi. Nee na nga ñaanal leen ñoom it njabootu sëñ Baye Ñing, waa kër Baye Ñing, luñ bëgg, lu muy def. Nee na looy def rek nañ ko yëg. Nee na bu jaree seen bakkan des ci, nee na wala asim dinañ ko def. Loolu yéene la juñ wax te dund nañ ko nag, te xol lañ ko waxee ndax dëgg la ci ñoom. Nee na bés bu musaan ñëw, sëñ bi dana wax Baye Ñing bul togg, bul def dara. Nee na ñoom ñii ñooy dëgër bopp, waaye xam na ni fu sëñ bi moom bu musaan yegg si rek mu ne ko bul togg, ndab yi dina jóge fii ñu fekk si leen. Nee na ba tey jii, nee na doon nañ jooy sëñ bi, nee na seen rongoñ fer na ndax bi nga yegsee rek bis bu set ndab yi fekk leen ci kër gi. Nee na ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal. Nee na jaayante na aw fanam ci saw fan. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, am na solo. Ñu dellu sant rek bu baax sëriñ bi, wax la ni la sëriñ Xaadim Gueye daf daan bàyyi ko këram ñëw fii fekk fi sëriñ bi at mu nekk, barkeelu fi ngir kóllëre gu seq gun dox seen diggante. Yàlla dogal ren ji nag mu fekk ko bitim réew. Nee na sëriñ bi mi ngi lay jottali ay kàddu yu cant ak ngërëm, di la wax ni ku amoon yéeney teew ci bis bi la, te bu teewoon nam daan def ci sëriñ bi rek lay def ci sa kanam. Loolu mi ngi koy seede te di la ko wax. Nee na nga ñaanal ko, mi ngi sàkku ci yow ñaan lam jàppe woon sëriñ bi ak fam ko tegoon rek. Nee na dara du ci wàññeeku incha Allah. Nee na fas na yéene yeesal kóllëre gi ci yow, tey ñaan nga téyel ko ko. Sëriñ bi dafa jottali ay cant itam yoo xam ni mbooleem taalibe yépp la ko jëmee, waaye daf ni naa tuddal ñett ñii te jaare ko ci ñoom, muy sëriñ Makumba Njaay ak sëriñ Makan Saw ak sëriñ Moustapha Diop. Nee na lu mat 10 at yoo xam ni seetlu na ni saa yu ñëwee Daaru Baaxum dañ ko indaaleel teraanga yoo xam ni seenu baax rek lañ ko jëfee. Nee na loolu moo tax mu fésal cant gi jaare ko ci moom. Nee na ba nii mu ñëwee fii itam saa su ne bis bu set ñu ngi yónnee ay teraanga di ko indil. Ba tey jii bi ci mujj mooy Makumba Njaay bool yu bari la togg indil ko fii, jébbal ko ko nam ko daan jébbale sëriñ bi. Kon nee na da leen di beral ak cant nag, di leen ñaanal suñ boroom lépp lu ñu dëgmal suñ boroom yeggale leen ca, te buñ ca yeggee nañ kawe njortul ca la nga xam ne noonu lañ ko xalaate woon. Loolu la ma sëriñ bi waxoon, naa leen ko jottali ci loolu. Nee na mi ngi leen di sant nag, di leen gërëm bu baax. Suñu mbokk taalibe sëriñ Am Wàdd mi ngi ci jataay bi, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Xam naa sëriñ bi foofu la ñuy wàcce suñu kàddu rek ndax xataayu waxtu wi. Di ñaan suñ boroom nag mu dimbali ñu ñun ñi nga xam ni ñoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, di ci liggéeyal sëriñ Mor Faasa Baaxum, jaare ko sëriñ Modou Baaxum ba tey mu nekk ci loxoom. Mu ñaanal nu ba fépp fu nga xam ni yéene nañ ko fa yeggale jëf ji ñu yegg fa. Ndax jëf ji itam nag dafay jëf joo xam ni lépp ci yéene rek lañ koy jëfee, waaye mu yegg nag day am ñu ca jàpp. Ndax nit ki mën naa jéem di liggéey, waaye nag dañ koy gunge jàppale ko, te ñeen ñii ci lañ am yaakaar ci loolu ngeen jàppaleñ ci. Ndaam yéen, ndeem yéen la ñuy liggéeyal sax, waaye na ngeen ñu dimbali ñaanal ñu ba kàttan ji gën a yokk, wërsëg wi gën a yokk, ñu yàgg fi te wér, te lépp lu nga xam ne yéene nañ ko ñu def ko. Yéen it Yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Li ngeen yéene ci liggéeyal seen waajur Sëriñ Modou Bakhoum, suñ borom defal leen ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Mor Faasa Mbaye, kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax yow it suñ borom dëgëral la te woyofal yan bi. Kon na ñëpp maase déglu, ñu jox Baye Jibi Kànji kàddu gi mu sant mbooloo mi ci turu sëriñ bi. Na ñëpp maase déglu Baye Jibi Kànji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi fab sunu nuyoo jiital ci sunu kilifa Ak i rakkam ak bokki taal bi yëpp, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Bakhoum, ñoo ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi, di nuyu sarak yu baax yi nga àndal, muy góor ñi di soxna yi, di nuyu mbokki julli fi teew yépp. Ñoo ngi ñaanal sunu jàmbaar ja, yàlla na sunu borom dolli leeram, defal ko jullit bu mu fa fekk ak bu ko fekk. Sëriñ bi, ñun de ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci kàddoo kilifa yi mbooloo mi, jëwriñi daayira bi di Makan Saw ak Mor Faasa Mbay mi doon wax léegi, ak soxna Ndey Tàmba du njiital soxna yi. Kàddu gu nga xam ne daanañ ko dénk day baaxum, mooy dama bëggoon ngeen booloo. Boole googee mënu digal ndey dimbali nañu ci, ndax mbooloo mi mu am fii ci Touba day ñépp a bennoo, muy góor ñi muy jigéen ñi. Na mënu ko waxe woon day defe nanu ko ne, waaye na mënu ko digale woon de sunu njariñ tey. Ndax mbooloo mi ku fi seen ku sol maanaam xeet wi nga xam ne moom lañu xamee, day wax ni kële di doomi ndeyama, daal di ne mbokk ma gën ba tax fu ñuy jëm fu ne ci dëkk bi, loola defe tegtal ku ci seen sa morom yàkkamti ko yàkkawli ko ngir boole gi nu sëñ bi doon boole. Waaye boole gi kat baaxum, nun ñii taalibe yi sunu ndimbal la, xam nañ sunu ndimbal la. Bëgg démb rek wax naa ko sunu kër, ndax ñu ngi dimbalante, ñu ngi bëggante di fekkente, ñu ngi jariñante. Kon ànd leen, ànd gi sunu ndimbal la. Waaye kon bokki taalibe yi, lii nu sëñ bi digalan fabaan nan ko ndigalool feddilewaat ko ci maanaam jëwriñ ji toog di Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Cheikh Abdou Lahad Bakhoum. Sëñ Abdou Lahad, sa njaboot a ngi nii, fas yéene nag topp sa ginnaaw, doon say murit, doon say Baay Faal. Jëmm yi sa ndigal jigee jógee, fas nañu ko yéene jëfe na nga ko bëggee, muy sunu warteef nag. Damay tënk samay kàddu ndax kilifa yi wax nañ li fi mat a wax lépp. Sëñ Mbàkke wax na lu am solo, doon na jàngal ak taalube. Nit ki bu fekkee boppam daa jël jëmmam jox kilifaam ni ko aslamtu nafsi, jébbal naa la saa bopp àdduna ak alaxira, na xalaat la mu wax, ndax loolu lu rëy la, lu am solo la. Waaye bi mu ko defee ba noppi, ñun de dañoo dimbali, ndax boo ko waxee sa kilifa daa jëlaat sa bopp delloo la, bàyyi la ak sa bopp, nga nekkaat ci sa bopp nag. Kon benn benn yamuy am lu mel ni gàmmu gi tey, màggal gi tey, wala gàmmuk daaru, wala yenn bis ci des, kenn waru ko tàngamlu wala nga di ko nekk ëllëg. Su fekkee la nga wax dëgg la, aslamtu nafsi ja nga wax, bu fekkee dëgg la, bu ndigalee sëñ bi dëgg, waaye waru caa tege wala bi démb jëfoon naa waaye naa xar ëllëg, déedéet. Danaay wax ni tàmbale ko sama bopp, nun ni ñuy wax aslamtu nafsi, bis daa nekk sunu kanam, muy bis bi nga xam ne doggale nañu nit ki, doomu aadama tëral. Bis boobu woowuñu ndey, woowuñu baay, woowuñu mag, woowuñu rak, sëriñ bi rek la ñuy nekk, la ñuy wax baatub sëriñ bi la ñuy nekk nag. Taalibe bi war na ci xalaat jëmmam ak jëfam ak ndigalam, ba bu sëriñ bi diglee mu góorgóorlu ci nga xam ne bis boobu bu ñu fi bàyyi ko ñu sëñ bi la ñuy nekk, bu sëñ bi ñëwee xam lu muy seet ci jëmm jooju. Kon li nu jaayante nay déggu ci noonu, nu fas yéene ko dundal. Salaatu wasalaam ala rasulillah, ngeen baal ma.
Jërëjëf Baye Jibi, tubaarkàlla macha allah, kàddu yi am na solo lool. Yow ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér lool, ndax sag yàgg fi sunu sag la, ndax saa suñu la gisee rek suñu xel day dal, suñu xol day sedd guy. Yàlla suñu borom yàggal ci suñu kanam te wéral la. Kon ñëpp maase déglu, ñu jox Serigne Khadim Bakhoum kàddu gi. Su noppee sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ñu delluwaat ci liggéey bi. Na ñëpp maase déglu Serigne Khadim Bakhoum.
Ngay ñaan. Axaasu billah, bismillah, inna waliyallah. Allahumma inni axaasu bika min alhammi walxasani wa axaasu bika min alajisi walkasali.
Wa a'uuzu bika min al-buxli wal jubni wa a'uuzu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaali wa samaatati al a'daa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant, ci nuyoo bu gën a rafet, di ko tàmbalee ci Sëriñ Mor Faasa Baaxum mi nga xam ne moo waral bis bi, jaare ko ci Sëriñ Modou Baaxum ba ci Sëriñ Abdul Ahad Baaxum. Man nag xam naa ne li may wax moom dinañ ni jërul woon muy wax, ndax Sëriñ Mbàkke Baaxum wax na liñ fi wax lépp. Mor Faasa Mbay dalal na gan ñi, leeral na lim fi leeral lépp. Baay Jibi Kañ it leeral na li muy leeral. Sëñ Abdou Lahad di ñaan, xam ngeen kon dara des fi. Li fi des daal mooy nañ xam ni njabootuk Sëriñ Modou Baaxum nii lañ mel, lépp a ngi ci loxol Sëñ Abdou Lahad, ndax moom daa jëloon ay taalibeem ak léppam jox Sëñ Modou Baaxum, ñoo xam ne mosu ñoo jaar ci Sëñ Modou, ci moom lañ njëkke, ca teewul baayam nekk fi. Kon loolu fi lañ ko fekk, mu jël lépp jox ko ci kilifteefu baayam. Ñun ñii lépp njaboot gu ñu am ci moom la nekk. Man nag li may seede leen dong la, maanaam wàllu yan bii nuy wax dama leen ci jox lu tuuti. Sëriñ Modou Baaxum damaa masa woo am boroom xam-xam bu muy wootenteel téléphone, ni ko damaa bëgg nga seetal ma sama yaram wi lu ci nekk. Mu ni ko ndax am nga doom ju mën a listixaar? Mu ni ko waaw. Mu jox ko ay këyit, woo ma, ma ñëw, mu binduloo ma ko ba mu egg. Sëriñ bi ne ma demal defal ma ko listixaar, defal lii ak lii ak lii. Ma dem def ko listixaar. Ba ma defee listixaar, bët set, ma xëy ñëw ci sëriñ bi, moom yàkkamti na ko lool. Damaa toog rek mu ne ma lu xew? Ma ne ko tey jii laa ko bëgg a def, ndax damaa gisul dara te bëgguma ne ko gisuma dara. Ma ne ko tey jii laa ko bëgg a def. Mun ma waaw, kon nang ci farlu. Ma dellu ko defaat, gént ak gént. Gént gi ma gént, damaa gént ndox ba dugg ci dëkk, dëkkub àll. Ma fekk daje fa ak benn meer ci ëtt bi. Mu ne ma kaay, ma ñëw. Mu yóbbu ma ba ci géttu xaree ca biir, ni ma xanaa mbirum Sëriñ Modou Baaxum ngay laaj? Ma ne ko waaw. Mun ma Sëriñ Modou Baaxum dara dalu ko lu dul ab yen, ki mu wuutu moom moo diis. Loolu nag maanaam dama ci dolli leneen doogi ñëwaat ci lii. Li ma ciy dolli, ngeen xam ne Sëriñ Modou Baaxum moom lépp da ko fàggu. Dama mas a ñëw, mu am lu ma yónni ci gaalam, di ma ko seetloo. Ma dem seet, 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 mënuma koo gis. Mun ma yow daal yaa naan póotit rek, demal seetal ma lii. Ma ñëwati ni ko gisuma ko, mu ne ma toppal téere yi. Mel ni lu xaw a mer, ni ma toppal téere yi rek. Ma dem ubbi gaal gi, toog di topp téere yi, di topp téere yi, di topp téere yi, di topp téere yi ba mu yàgg, ma egg ci benn paas boo xam dafaa def aw këyit. Këyit wa ma ngi ca def benn xaatim boo xam ne ca kaw dañ faa bind Abdul Ahad Baaxum, ci suuf ñu def ci Xaadim Baaxum. Daat koy wërale kaste ko. Ma ne aha, booba laa xam ni moom am na lum fàggul kii, am na lum ñu toftale. Kon lii ñuy tiit jërul ñu koy tiit. Sëñ Modou fàggu na ko bu yàgg. Moom mi musuma cee waxtaan ak moom, te maa ngi koy bàyyi xel saa su ne. Kon ñu xam ne moom lu ko mën a dal ci àdduna, nañ xam ne ab yan la, waaye kenn mënalu ko dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, dégluwaat leen ko.
Leneen li ci des nag, sëñ As Faale mi ba Sëriñ Modou Baaxum noppaloo ba léegi dafa am Kaamilu alxuraan bu ñuy jagleel Sëriñ Modou Bakhoum. Yaa xam heure boo ko mën a jàng ci semaine bi, waaye ajjuma lañ koy xatmu. Kaamil boobu nag, képp ku ci bëgg a bindu, sëñ Asfa la ngi nii, boo mënee alxuraan nee ko bind ma, ñu def ko ñaar ñaar wala benn benn, ba ku ci mën a barkeelu man cee barkeelu ba mu gën a woyof. Bu jaree ñu yokk ko di ko yokk, bu demee ba jar bis ñu def ko bis. Loolu rek lañ ci bëggoon a jàllale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Te ñaanal na ñëpp ni Sëriñ Abdou Lahad Bakhoum, yàlla na Yàlla woyofal yan bi ci kawam te guddal fanam.
Alors jërëjëf sëñ Xaadim Bakhoum, macha Allah, gàtt na waaye am na solo lool. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nañu amub yar te amub taalibe, fas yéene déglu sëriñ bi. Su noppee ñu dellu ci yitte. Ñu ngi ziyaare bu baax a baax sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Muddaam moom rakki sëriñ Fallu Jumaada, jóge fële ca Ngiraaneen dend ak Baay Jibi Kanji. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, mi ngi ci biir jotaay bi ànd ak ñun ak Daaru Salaam TV, moom it moom ngeen seen noonu. Kon na ñëpp maase déglu sëriñ bi.
Waaw kay, Allah. Waaw, bokki taalibe yi, daa am lu mu bëgg balaa sëriñ bee ñaan. Daa bëgg njabootu sëriñ Moodu gii toog, seen toogaay bu jekk bii, bu tedd bii, seen ànd bu rafet bii. Te fii ñu toog, diir bu gàtt ci ginnaaw, seen wayjur moo fi doon toog. Dama bëgg 100 nit, kenn ku ne jox ma 200. 100 nit, kenn ku ne 200, ñaata la? Dama bëgg 100 nit na ma kenn ku ne jox 200, ñu dajale ko fii seen addi wayjur wa sëñ Moodu Bakhoum, ñu addiyaal leen ba noppi sëñ bi doog a ñaan. Maa ngi ñaan nag ku ci feeñ, Yàlla boo nëbbooti mukk. 100 nit rek laa bëgg. 100 murit, kenn ku nekk 200, bu ko kenn wute. Ñii seen lépp ñun ñii la war, ndax fa ñu toog ñun ñii lañ fa toogal. Tànqam lu wuñu suñuy yitte mukk. Nañ ñëw, nañ ko joxalante mu ñëw. Ku yaakaar ni bokk ci yow laa jiital.
Bu nekkul kii.
1000 francs.
Bii 2000, bii 1000 francs. Bii 4000, 1000 francs.
Am. Waaw, na ñëw. Bàyyi ji bi, kaay xool ko, kaay saytu ko. Toogal ne. 9000. Na ñëw mu gaaw, dama bëgg mu gaaw, bañ a yéex. 9000 la, 9000. Jox naa ko 9000. Nañ ñëw. Na ñëpp ñëw, bu ko kenn wute. Sëriñ Tuubaa bind na ci Mawaahibul Xuddoos wax ne kuy joxe addiye sax yi lekk ci bàmmeel duñ la lekk. Ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel doo leen gis. Nee na dana yaatal bàmmeel, dana ko leeral, dana fekk fu dara nekk mu barkeel ko, dana fekk fu dara nekkul itam mu def fa dara. Ñoom ñii ku leen topp doole doo da ngay yaafus. Ku leen topp da ngay yaafus, ndax duñ laaj kenn seen jikkoy waajur la ñor. Seen waajur benn taalibe mu mën a taxaw ne sëñ Muudu mas na maa sas ne ma na nag ma jox nangam amul.
Du sas kenn dara. Daa bàyyi woon taalibe yi ci seen coobare rek. Daana ko faral di wax, am na ci taalibe yoo xam ne ba jébbuloo ci man ak tey, liñ ma jox buñ ma ko laajoon mën naa leen koo delloo. Kon kenn ku ci nekk dalaa bàyyi woon ci sa coobare bopp, ngay jëfe sa coobare bopp, mu sa sonal kenn ci dara. Kon nag ñun ñooy am sun matuk bopp, fas yéene rawale sunu ñaq wii ci ñoom. Seen ànd bi rafet na lool. Sëñ Xaadim, li nga wax leeral na lépp. Xaatim boobu nga wax léegi leeral na lépp. Nituk Yàlla du fi nekk ba jóge fi ginnaawam di yàqu. Bala mu fee jóge lay defar ginnaawam ba mu ne cocc. Te baatinu sëñ Mourou Bakhoum bari nañu ko umpale ngir moom lim daan jëfandikoo baatin daa bariwul. Waaye dinaa ci nettali tuuti tuuti loo xam ne ci baatinam la. Dama feebar bañ jagat ma, jël ab taxi yépp ma ci yóbbu ma hôpitalu jéemul. Médecin bi di ma consulter. Bi ma duggee ci taxi bi ñuy dem, lay xalaat ne sëñ Modou Bakhoum day nu may def ba mu yëg sama tawat ji bala ma cee faatu. Bi ma àggee ba médecin bi di ma consulter, fi ma toog ci banc bi nii mu may consulter, fi la ma sëñ Modou Bakhoum woo téléphone ne ma: "Mor Nopp, foo ne?" Ma ne ko: "Bakhoum, maa ngi nii ci hôpital bi." "Loo fiy def?" Ma ne ko: "Damaa wéradi, ñu andi ma fi. Maa ngi doon xalaat sax nu may def ba nga yëg tawat ji." Mu ne ma: "Lu médecin yi wax?" Ma wax ko tawat ji ma dal. Mu ne ma: "Waa, baax na, boo génnee danaa la woo." Bis boobee ba bis bi am naa hôpital 15 fan. Bés bu set bu xëyee balaa midi dana ma woo téléphone, laaj ma sama santé fu mu toll. Wallaahi wal xasim, te loolu baatin la, ndax gëj na maa déggante ak moom di xalaat nu may def ba mu yëg tawat ji. Fi ma toog ci hôpital bi fi la ma woo téléphone di ma laaj. Te taalibe bu mas a jébbalu ci moom rek jombut mas mën ngaa nettali lu dara ci moom loo xam ne ni jaar na kook yow ci baatin. Wañal ma bàyyi jibi bu matul dañ koy mottali. Matagul. Lu mu des li ñaata la?
20 lay tegal.
Ah.
20 yi nag tegal.
Mat na 20 lay doon.
Ëpp na de.
Ah, ëpp na.
Mat na.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag seen addi yi wajur waa ngi noonu. Na ngeen ñaanal taalibe yi bu déwénee. Gis naa sëñ ma Kumba Njaay mu def loo xam ne musuma ko fee gis. Loolu ak yokku la. Ndab yi ma fi gis tey fii ma toog musuma ko fee gis. Te man yéene naa taalibe yépp bu déwénee kenn ku ci nekk nga def noonu. Kon ñaanal leen nu bu déwénee bu leen fi dépassoo dara. Bu déwénee da ngeen di solo rek toog. Li fi dem lépp taalibe yi defal ko seen bopp, defal leen ko. Donte yéene ngeen ko, waaye ñu wàcce leen ci, ñun ñu def ko. Bu ngeen nu ko ñaanalee dinañ ko man, incha allahu rabbi. Bisimilah, kon nañ maase teewlu sëñ bi.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax.
Waaw, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi siyaare ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Kenn ku nekk ci turam ak santam.
Nee na kenn ku nekk mi ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
Sëñ Xaadim moom day rasu rek, daa yàgg a rasu rek.
Nee na sëñ Xaadim moom daa yàgg a xaw a kii rek.
Waaw, di rasu rek.
Di xaw a rasu rek.
Waaw, waaye nag daa am loo xam ne.
Nee na waaye daa am loo xam ne.
Ñoom ñoo ko waxal seen bopp ñoom.
Ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Ndax ñoom ñoo ni luy jot jot na.
Ndax ñoom ñoo wax ne luy jot jot na.
Bu dee bi sëriñ bi nekkee fii.
Te bu fekkee bi sëriñ bi nekkee fii.
Dañ daan wax naan.
Dañ daan wax naan.
Maanaam ndawul gileem.
Ndawul gileem.
Ñi ma fanaan biti.
Bu ñemee dina fanaan biti.
Bu ragalee dina
Bu ragalee dina fanaan biti.
Kon.
Nee na kon.
Daanaka li ñu fi doon tënk.
Nee na daanaka liñ fi doon tënk.
Sëñ Mbàkke tënk na ci lu bare bare.
Nee na sëñ Mbàkke mii tënk na ci lu bare bare.
Mor Faasa Mbay tënkaat ci lu bare.
Nee na sëñ Mor Faasa Mbay ñëw itam moom itam tënkaat ci lu am solo.
Baay Jibi mi nga xam ne nag.
Nee na Baay Jibi Kànji mii nga xam ne nag.
Du suñu morom.
Du sunu moroom.
Ci ay at.
Ci ay at.
Ak ci lu bari.
Ak ci lu bari.
Keroog bi mu defaree sëñ Modou ba noppi.
Nee na keroog bi mu defaree sëñ Modou ba noppi.
Dani moom bu ci mënoon a topp da ciy topp.
Dane moom bu ci mënoon a topp da ciy topp.
Ndax ku ne xam na ne.
Nee na ndax ku ne xam na ne.
Tiim sab sëriñ defar ko.
Tiim sab sëriñ defar ko.
Loo jàppaat ci àdduna rek.
Lépp loo jàppaat ci àdduna.
Ñàkk pexe tax.
Ñàkk pexe rek moo tax.
Waaye amul njariñ.
Waaye amatul njariñ.
Àdduna mës am njariñ nag.
Nee na àdduna nag moo bindoo noonu, mës am njariñ.
Te du ko mas a am.
Te du ko mas a am.
Yàlla nag moo nu nattu.
Nee na Yàlla nag moo ñu nattu.
Ci benn aaya alxuraan.
Ci benn aayab alxuraan.
Boo xam ni.
Boo xam ne.
Suñ borom tabaaraka wa taala.
Sunu borom tabaaraka wa taala.
Dafay wax ni.
Dafay wax ni.
Suyina linaasi xubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatiril muqanta min alsahabi wal fidda. Ba aaya bi jeex. Mu mel ne suñ borom.
Nee na mu mel ne sunu borom.
Daf noo mooñaale bànneex.
Daf ñoo mooñaale bànneex.
Te àdduna.
Nee na te àdduna.
Léppam bànneex la.
Léppam bànneex la.
Dafa am benn saxaaba boo xam ne.
Nee na dafa am benn saxaaba boo xam ne.
Doon listixaar mbiram.
Da doon listixaar mbiram.
Ba xam lu ko tee egg ca Yàlla.
Ba xam lan moo ko tee àgg ci Yàlla.
Am kenn beneen waaju baax.
Nee na am jeneen waaju baax.
Ju ko gént.
Ju ko gént.
Xëy suba dem ci Serigne Touba.
Xëy suba dem ci Serigne Touba.
Ni ko man de damaa bëgg egg ca Yàlla.
Ne ko man de damaa bëgg àgg ci Yàlla.
Te yoon wu ne jaar naa ci.
Te yoon wu nekk jaar naa ci.
Te mënuma caa egg.
Te mënuma caa egg.
Serigne Touba ne ko mokkal nga Isaa jaakal munaafiqoona.
Nee na sëriñ bu mag bi ne ko ndax mokkal nga aaya boobu?
Isaa jaakal munaafiqoona.
Isaa jaaxakal munaafiqoona.
Ba mu egsee ba ci xaalu nashadu.
Bi mu agsee ba ci xaaloo nafadu.
Nashadu.
Nasadu nasadu.
Sëriñ bi ni ko.
Sëriñ bi ne ko.
Taxawal.
Taxawal.
Daan ne ko ñeent ñooñu rek ñoo la te egg.
Daana ko ñeent ñii rek ñoo la te egg.
Maanaam nag ñeent ñooñu.
Maanaam ñeent ñooñu.
Nuun gi mooy an nafsu.
Nuun gi mooy an nafsu.
Mi bakkan.
Bakkan.
Siin su tooy si.
Siin su tooy si.
Mooy as seytaan.
Mooy as saytaan.
Mooy saytaan.
Mooy saytaane.
Xëyin gi.
Xëyin gi.
Mooy alxawaa u.
Mooy alxawaa u.
Bànneex.
Bànneex.
Del ji.
Del ji.
Mooy adduniya.
Mooy duniya.
Adduna.
Adduna.
Nee na ko ñeent yi moom.
Mu ne ko ñeent ñii.
Góor Yàlla gu mus sa egg.
Góor Yàlla gu yëggul.
Ñoo la gàllankoor.
Ñoo la gàllankoor.
Daan ne ko nag li ngay jaamu jaamu Yàlla.
Daan na ko li ngay jaamu jaamu Yàlla.
Ñeent ñi tawagoo leen.
Ñeent ñii tawagoo leen.
Kon góorgóorluwaatal.
Kon góorgóorluwaatal.
Sëriñ Tuubaa nag nee na.
Sëriñ Tuubaa nag nee na.
Bi Yàlla bind saytaane.
Bi Yàlla bind saytaane.
Ak àdduna.
Ak àdduna.
Ak bànneex.
Ak bànneex.
Ak bakkan.
Ak bakkan.
Nee maa ngi toog.
Nee na mi ngi toog.
Nee damaa xam ci lim leen bind.
Nee na daa xam ci lim leen bind.
Moo tax mënul maa yàq.
Moo tax mënuluñ ko dara.
Kon sëñ Tuubaa rek.
Kon Sëriñ Tuubaa rek.
Moo te seytaane.
Moo te seytaane.
Ak i bokkam.
Ak i bokkam.
Ku dul moom.
Ku dul moom.
Am na foo jaar ak moom.
Am na foo jaar ak moom.
Genn góor.
Nee na genn góor.
Nettali na fii ci Gabon.
Nettali na fii ci Gabon.
Ni ay atam.
Wax ne ay atam.
Am na 100 at.
Am na 100 at.
Ak 50 yu Nee na Serigne Touba keroog bi ñu koy dóor bali.
Ak 50 yu topp. Nee na Serigne Touba keroog bi ñu ko takkee ci garab gi di ko dóor bal yi.
Fii ci Gabon.
Ci Gabon.
Nee maa ngi ci benn néegub sàkket.
Nee na mi ngi ci néegub sàkket.
Di yër sëñ bi.
Di yër sëñ bi.
Nee samay rangooñ di tuuru.
Nee na ay rangooñam di tuuru.
Nee mu nuru gone.
Nee na mu nuru gone.
Tubaab yi tooñ ko.
Tubaab yi tooñ ko.
Ba pare bëgg ko not.
Ba noppi bëgg koo not.
Waaye ne kaamil bi mu yor ci
Waaye nee na kaamil bi mu yor ci loxo yi.
Ne bi mu jublee pànk.
Nee bi mu jubloo penku.
Ne tubaab bi ni ko noppi nga.
Nee tubaab bi ne ko ndax noppi nga?
Mu ne ko noppi naa.
Mu ne ko noppi naa.
Nee na commandant bi daan ni.
Nee na commandant bi daan ne.
Su ma nee trois.
Bu ma nee trois.
Deux.
Deux.
Un.
Un.
Na bali tàkk.
Na bali tàkk.
Ne ku ne yor mete.
Nee na ku ne yor mete.
Nee na bi tubaab bi waxee loolu.
Bi tubaab bi waxee loolu.
Ne bi ñuy tiire.
Nee na bi ñuy tiire.
Nee na kenn gisatul sëñ Tuubaa.
Nee na kenn gisatul sëriñ bi.
Ngir poussière.
Ngir poussière.
Bi nee ba bali jeex.
Biñ demee bali ba bali jeex.
Dañoo gis sëñ Tuubaa mu ne cundum.
Dañoo gis sëñ bi mu ne cundum rek taxaw.
Mel ne dara musta tàkk.
Mel ne dara musta tàkk.
Ne mu daal di faxas yére yi.
Nee na mu faxas yére yi.
Doom bi wàcc.
Doom bi wàcc.
Mu daal ne jërëjëf, mu daal ne jërëjëf yonent.
Mu daan ne jërëjëf alayhi salaatu wassalaam.
Daan ne lu dul moom.
Daan ne lu dul moom.
Du lii.
Du lii.
Du Yàlla.
Du Yàlla.
Taxawuma ak moom.
Taxawuma ak moom.
Kon sëñ Tuubaa.
Kon sëriñ bi.
Yàlla.
Yàlla.
Yonente bi.
Yonante bi.
Alxuraan.
Alxuraan.
La àndaloon.
La àndaloon.
Loolu rek la muccaloon.
Loolu rek moo ko muccal.
Moo ko tax a mucc.
Loolu rek ko tax a mucc.
Kon ñun.
Kon nag ñun.
Loolu nañ ko def muy sunu war.
Loolu nañ ko def muy sunu waruwaay.
Lii nag.
Nee na lii nag.
Neex na lool.
Neex na lool.
Waxoon naa ko fii daaw.
Nee na wax na ko fi daaw.
Te booba sëñ baa ngi toog fii.
Nee te booba kilifa am gu tedd ga mi ngi toog fii.
Ma ne leen xëy suba sangu.
Mu ne leen xëy suba sangu.
Sol sa mbubu.
Sol sa mbubb.
Xeeñoo sa parfum.
Xeeñoo sa parfum.
Di nangu xaalis.
Di nangu ab xaalis.
Ku ne neexut.
Ku ne neexul.
Da ngaa amul booba place.
Da ngaa amul place booba rek.
Waaye nag.
Waaye nag.
Li muy neex neex.
Li muy neex neex.
Xam ka la ko defal.
Xam ka la ko defal.
Ak nam la ko defal.
Ak nam la ko defale.
Ba nangul la ko.
Ba nangul la ko.
Looloo mat a gën a xalaat.
Looloo mat a gën a xalaat nag.
Sëñ Tuubaa nag.
Nee na sëriñ bi nag.
Li addee rëy rëy.
Lu addiya rëy rëy.
Boo ko moywul Yàlla.
Boo ko moyewut Yàlla.
Neneen noo ko def baax.
Neneen noo ko def baax na.
Damaa mas a tase taalibu sëriñ sëñ Modou Bakhoum.
Nee na daa mas a tase kenn ci taalibe yi sëñ Modou Bakhoum yi.
Ci pont Colobane.
Ci Colobane.
Mu nuyoo ma 200.
Nee na mu nuyoo ko 200.
Di jooy jooy yu métti.
Nee na di jooy rek.
Daan na ma sëñ Abdou Lahad, xam nga lu tax may jooy?
Nee daan na ko sëñ Abdou Lahad, lu tax may jooy?
Ma ne ko déedéet.
Nee na mu ne ko déedéet.
Mu ne ma semaine a ngi nii.
Nee na mu ne ma semaine a ngi nii.
May jaay.
May jaay.
200 yi rek laa jaral.
Wenn 200 bi rek laa jaral.
Añu ma démb.
Añu ma démb.
Réeru ma.
Réeru ma.
Añu ma tey.
Añu ma tey.
Te xawma dinaa reer.
Te xaw ma dinaa reeram déet.
Te lii ma la jox xeeb
Te lii ma la jox xeeb naa ko lool.
Kon ku ne xam na ni loolu sëñ Tuubaa tax.
Nee na kon ku ne xam ne loolu sëñ Tuubaa rek a tax.
Keroog bi ma demee golf fekk fa sëriñ bi.
Nee na keroog bi mu demee golf fekk fa sëriñ bi.
Damaa yëkkati 200.
Daa yëkkati 200 jox ko ko.
Jox ko 200 yooyee laa ko jox.
Nee na 200 yooyu ko waaj joxoon moom la ko jox.
Mu ne ma ku ma ko jox?
Nee na mu ne ko ku ma ko jox?
Ma ne ko man.
Nee na mu ne ko man.
Mun ma loo ci jublu?
Nee na mu ne ko loo ci jublu?
Ma ne ko dafa am sa taalibe bu ma dajal Colobane.
Mu ne ko dafa am sa taalibe bu ma dajal Colobane.
Mu jox ma ko addiya.
Mu jox ma ko addiya.
Di jooy.
Di jooy rek.
Waaye kàddu yam ca toftal.
Waaye kàddu yam ci toftal.
Moo tax ñemewu ma ko.
Moo tax ñemewu ma koo jëfandikoo.
Sëñ Muudu delloo ma ko.
Nee na sëriñ bi delloo ma 200 yi.
Daan ne ma lekk ko.
Daan ne ma lekk ko.
Te ñaanal ko.
Te ñaanal ko.
Kon ñun ñaan lañ am.
Nee na kon ñun ñaan rek lañ am.
Ndax sëñ Tuubaa nu booleeg yéen.
Ndax sëriñ bi moo ñu booleeg yéen.
Sëñ Muudu daana wax naan.
Nee na sëñ bi daan na wax naan.
Sëriñ bu amuti donga.
Sëriñ bu amuti donga.
Mook tan mu amut ay dongo ñooy.
Mook tan mu amuti donga ñooyam.
Day këlëng këlëng.
Day këlëng këlëngi rek.
Donc taalibe bu amut sëriñ nag.
Taalibe bu amut sëriñ nag.
Mook dong wu saxut fenn.
Mook dong wu saxut fenn ñooyam.
Day naaw rek.
Day naaw rek.
Mën naa dal ci sébbu.
Mën naa dal ci sébbu tàkk.
Mën naa dugg ci kàmb.
Mën naa dugg ci kàmb.
Kenn du ko fa Kon nañ fexe ba am kilifa.
Te kenn du ko fa génne. Kon nañ fexe ba am kilifa.
Comme ni ko sëñ Mbàkke doon waxee.
Comme ni ko sëñ Mbàkke mu baax mii doon waxe.
Man nag sama kilifteef.
Nee na moom nag kilifteefam.
Dama ko bàyyeendi ci sëñ Moodu.
Da koo bàyyeendi ci sëñ Moodu.
Jógagu ci ba tey.
Jógagu ci ba léegi.
Li ma ciy saatloo nag.
Nee na lim ko ci.
Li ma ciy saatlu.
Nee lim ciy saatloo.
Di ko ci jaayante.
Di ko ci jaayante.
Mooy njabootam gii.
Nee na njabootam gii.
Li ma war ci ñoom.
Li ko war ci ñoom.
Yàlla bu mu boy.
Nee na Yàlla bu ci dara booy.
Man loolu rek laay ñaan.
Nee na moom loolu rek moom lay ñaan.
Damaa rus a fekk sëñ Moodu Baaxum ëllëg.
Nee na daa rus a fekk sëñ Moodu Baaxum ëllëg.
Maanaam ku xamut li may wax nag.
Nee na ku xamut li muy wax nag.
Yaa ko xamut.
Yaa ko xamut rek.
Waaye yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin sha'nun yughnihi. Loolu bu ko alxuraan di wax.
Nee loolu bi ko alxuraan di wax.
Ñu naan bisa ngi ñëw.
Ñu naan bisa ngi ñëw.
Boo xam ne.
Boo xam ne.
Ndey du tal doom.
Ndey du tal doom.
Baay du ko tal.
Baay du ko tal.
Ab xarit du tal.
Ab xarit du tal morom ja.
Loolu alxuraan a ko wax.
Nee na loolu alxuraan moo ñu ko nettali.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na.
Yawma taxaarufu rijaal.
Yawma taxaafuru rijaal.
Waaw.
Yawma taxaafuru rijaal.
Sëriñ Tuubaa dani.
Sëriñ Tuubaa dani.
Bisa ngi ñëw boo xam ne.
Bisa ngi ñëw boo xam ne.
Maanaam jàqare li day tal.
Njàqare day tar.
Tar lool.
Day tar lool.
Xamante gi leen landi.
Xamante gi landi.
Fàttalente gi bari lool.
Fàttalente gi bari lool.
Góor Yàlla yëpp jàkkaarloo.
Góor Yàlla yëpp jàkkaarloo.
Ci Mawaahibu la ko wax.
Ci Mawaahibu la ko wax.
Loolu nag bis booba.
Nee na bis booba.
La muy métti métti.
La muy métti métti.
Am na góor Yàlla yu fay xamante.
Am na góor Yàlla yoo xam ne dañ fay xamante.
Te Sëñ Tuubaa ca la bokk.
Te Sëriñ Tuubaa ca la bokk.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Yonent bi bu ramboo ba noppi.
Nee na yonent bi bu ramoo ba noppi.
Sëñ Tuubaa ram.
Sëriñ Tuubaa ramu.
Te Sëñ Tuubaa nee na.
Sëriñ Tuubaa nee na.
Ku ma yaakaar doo dem sawara.
Ku ko yaakaar doo dem sawara mukk.
Waaye nag nee na.
Nee na waaye nag nee na.
Diggante barsàq.
Diggante barsàq.
Ak yowmal xiyaam.
Ak yowmal xiyaam.
Luy xew.
Luy xew.
Fi lay xew.
Foofa lay xewee.
Kon nag nañ sellalaat suñu bopp.
Nee na nañ sellal suñu bopp.
Sellal suñuy xol.
Sellal xol yi.
Boolewaat suñu bopp.
Boolewaat suñu bopp.
Yéenante jàmm.
Yéenante jàmm.
Bàyyi liggéeyante bi.
Bàyyi liggéeyante bi.
Bàyyi yéenante gi musiba.
Bàyyi yéenante bi musiba.
Ndax amuluñu benn.
Ndax amaluñu benn njariñ.
Kenn mënta lor kenn.
Kenn mënta lor kenn.
Mën nañoo jariñante.
Mën nañoo jariñante nag.
Waaye kenn mënta lor.
Waaye kenn mënta lor kenn.
Sëñ Mor Faasa Mbay nag.
Nee na sëñ Mor Faasa Mbay.
Li mu wax.
Li mu wax.
Maa ko wax loo.
Nee na moom mii moo ko wax loo.
Dama ko daan ñaan sëriñ bi.
Nee na da ko daan ñaan sëriñ bi.
Dama ko daan wax naan ko sëñ bi.
Daf ko daan wax naan ko sëriñ bi.
Sa dongo yi ñaanal leen.
Sa dong yi ñaanal leen.
Ndax am na luñ bëgg ci yow.
Ndax am na luñ bëgg ci yow de.
Ndax man maa ko xam man.
Ndax man mii maa ko xam.
Te booba mi ngi dund.
Te booba mi ngi fi.
Mi ngi dund.
Mi ngi dund.
Su ma wanee ginnaaw.
Nee na bu ko wanee ginnaaw.
Ma nekk ci seen kanam.
Mu nekk ci seen kanam.
La ma daan santaane.
La mu daan santaane.
Su ma ca nekkul.
Su ca nekkul.
Kon man am ngistalkat laa.
Kon day mel ne day doon ngistal.
Damay ab yàqkat laa.
Kon day mel ne ab yàqkat la.
Kon loolee.
Kon loolee.
Dama koy gën a dëggal tey.
Nee na da koy gën a dëggal tey jii.
Ngeen xam ne.
Ngeen xam ne.
Ki nga xam ne yërëm naa ko.
Ki mu xam ne yërëm na ko.
Mooy ki jëlul alalam.
Mooy ki jëlul alalam.
Di ko def ci bisu maam Cheikh.
Di ko def ci bisu maam Cheikh Anta Mbàkke bii.
Bu nu fekkatee.
Nee na bu ñu fi fekkatee.
Lu waay yor.
Lu waay yor.
Miraasal sa bopp.
Miraasal sa bopp.
Te xam ne maam Cheikh Anta jar na ko.
Te xam ne maam Cheikh Anta jar na ko.
Sëñ Muudu Maamun jar na ko.
Sëñ Muudu Maamun jar na ko.
Sëñ Mor jar na ko.
Sëriñ Mor Faasa jar na ko.
Sëñ Muudu Baaxum jar
Sëñ Muudu Baaxum jar na ko.
Bu doon sëñ Muudu dongit.
Bu doon sëñ Muudu dongit.
Jar na lu ko ëpp.
Wallaay bu doon yow mii rek jar nga lu ko ëpp.
Sëñ Muudu nag.
Sëriñ Muudu nag.
Am na kàddu goo xam ne.
Am na kàddu goo xam ne.
Da ko daan wax.
Da ko daan wax.
Xëy na sax fi laay daaneele.
Nee na foofu lay daaneele.
Da daa wax naan.
Nee na daf daan wax naan.
Gaynde.
Gaynde.
Sori ay doomam.
Sori ay doomam.
Bu mu tax.
Bu mu tax.
Nga jàpp ne.
Nga jàpp ne.
Da leen a sàggane.
Da leen a sàggane.
Nee na gaynde balaa nga xam ne moo mën a wéq.
Nee na gaynde bala ngaa xam ne moo mën a fàdd.
Te mën a matt.
Te mën a matt.
Te bëgg doomam.
Te bëgg ak njabootam.
Nee na day bàyyi doom ya fële.
Nee na day bàyyi doom ya fële.
Dem fële mel ni ko amu ci ñoom.
Nee na dem ba sori leen mel ni ko amu ci ñoom soxla.
Bu keroogee nag.
Nee na bu keroogee nag.
Booy rëbb.
Booy rëbb.
Ba laal doom ja.
Ba laal doomam ya.
Lu la dal yow.
Lu la dal yow.
Loolu nag daa am lu ma ciy junj.
Nee na loolu nag daa am lu mu ciy junj.
Sëñ Moodu.
Sëriñ Moodu Baaxum.
Daana wax ne.
Daana wax ne.
Baye Talla Tambadou ko ko waxoon.
Nee na Baye Talla Tambadou moo ko waxoon.
Mi ngi ci biir kër gi.
Mi ngi ci biir kër gi di dégg.
Moo ne ko sëñ Moodu da ngaa bëgg doom.
Moo ne ko yow sëñ Moodu da ngaa bëgg doom.
Mu ne ko wax ma ko bañ doom.
Mu ne ko wax ma ku bañ doom.
Daa ne ko boo gisee sama doom yi li tax ma bëgg leen.
Daa ne ko boo gisee sama njaboot gii li tax ma bëgg leen.
Nanguwuma ñu sori ma.
Nanguwuma ñu sori ma.
Damaa bëgg ñuy toog saa wet.
Damaa bëgg ñu toog sama wet.
Luñ def ma xam ko.
Luñ def ma xam ko.
Luñ xëyee ma xam ko.
Luñ xëyee ma xam ko.
Te mel na ni jenn doomi sëñ Moodu.
Te mel na ne jenn doomi sëñ Moodu.
Ju masa tukki tukki bu sori.
Ju masa tukki tukki bu sori.
Ci man mii la masa Te ñoo ànd.
Ci moom mii la masa amee. Te moom mooma àndoon.
Te buñ àndul woon.
Te buñ àndul woon.
Du ma ko nangul.
Nee na loolu du am.
Du ma ko nangul.
Nee na du ko nangul sax.
Ndax am naa visa ñetti Mu tere ma ko.
Nee na ndax am na visa ñetti yoon. Mu tere ko.
Kon ku ne xam ne mus sa nangu.
Kon ku ne xam ne mus sa nangu doomam tukki di wuti dara.
Mbàkke wax léegi.
Kon lii sëñ Mbàkke wax.
Ni boo ko masaan wax ñaanal.
Ne boo ko masaan wax ñaanal ma.
Mu ne la góorgóorlu.
Mu ne la góorgóorlu.
Sax ci njub.
Te sax ci njub.
Loo bëgg da nga ko am.
Loo bëgg di nga ko am.
Loolu mooy li gën a wér.
Nee na loolu mooy li gën a wér.
Fii nag tey.
Nee na fii nag tey.
Kilifa gu ne fekk na ma fi.
Kilifa gu nekk fekk na ko fii.
Kilifa yi ma fekk yëpp.
Nee na kilifa yi ko fekk yëpp.
Saa jëmu taxut.
Nee na jëmmam ji taxul ñu fekk ko fi.
Sëñ Muudu Baaxum a tax.
Nee na Sëriñ Muudu Baaxum rek tax ñu ñëw fi.
Kon loolu yàlla na yàgg.
Nee na kon loolu gis na ko, xam na ko, te yàlla na yàgg.
Sëñ Xaadim mi nag.
Nee na Sëriñ Xaadim mii.
Moom li may ñaanal.
Nee na lim koy ñaanal.
Ni na ko mbooloo mépp wax.
Nee na ko mbooloo mépp wax.
Loolu mufrad la.
Nee na loolu mufrad la.
Mufrad nag mooy ci arab.
Mufrad nag mooy ci arab.
Mooy loo xam da nga koy jagleel kenn.
Mooy loo xam ne da nga koy jagleel kenn rek.
Damaa bëgg ñëpp jamxu ko.
Nee na damaa bëgg ñëpp jamxu ko. Maanaam ñëpp ànd ko.
Waaw, ñëpp jamxu bi mooy.
Nee na jamxu gi mooy.
Mooy ngeen ñaanal njaboot gépp.
Nee na mooy ngeen maase ñaanal njaboot gépp.
Ñoom ñu yàgg fi.
Ñoom ñu yàgg fi.
Ñëpp rek.
Ñëpp yàgg fi.
Bu leen ko jagleel sëñ Laat dong.
Nee na bu leen ko yemale ci jëmmam ji rek.
Ndax bu sëñ Laat dong yàggee fi.
Nee na bu fi sëñ daal rek yàggee.
Te ñoom ñu yàggun fi.
Te ñoom yàgguñu fi.
Man amuluma njariñ.
Nee na loolu du am njariñ.
Ndax dafa am loo xam ne.
Nee na ndax dafa am loo xam ne.
Dañ ko ànd.
Dañ koo ànd.
Bokk ko.
Bokk ko.
Te mënee su koo séddoo.
Te mënee su koo séddoo.
Ki ci gën a doon gone.
Ki ci gën a doon tuut tànk.
Muy sëñ Abo mii.
Muy sëriñ Abo mu baax mii.
Keroog bi muy dem Ndakaaru.
Nee na keroog bi muy dem Ndakaaru.
Dani ma.
Nee na dane ko.
Sëñ Muudu laa la jàppee.
Sëriñ Muudu laa la jàppe de.
Ma damaa bëgg dem Ndakaaru suba.
Damaa bëgg a dem Ndakaaru suba.
Ndax bàyyi nga maam bàyyi woo ma.
Ndax bàyyi nga maam bàyyi woo ma.
Soo ma bàyyiwut.
Boo ma bàyyiwut.
Du ma génn Soo ma bàyyee.
Du ma génn kër gi. Boo ma bàyyee.
Ma xëy.
Ma xëy dem.
Ma ne ko mën ngaa xëy dem.
Nee na mu ne ko mën ngaa xëy dem.
Ñaan gi dana la dab.
Ñaan gi dana la dab.
Ñoom ñii nag kenn ku ci nekk.
Nee na ñoom ñii kenn ku ci nekk.
Fu mu bëgg a dem.
Fu mu bëgg a dem.
Bu dee saa ndigal man.
Nee na bu dee ndigalam.
La sëñ bi daan wax rek.
La sëñ bi daan wax rek.
Bu dee yoon.
Bu dee aw yoon.
Mën ngaa départ.
Mën ngaa départ te dem.
Te loo ma war a laaj nag.
Nee na te loo ko war a laaj nag.
Nang ma ko laaj.
Na nga ko ko laaj.
Su dee loo war a jot.
Bu dee loo war a jot.
Boo ko mënee jël si.
Boo ko mënee jël si.
Nga jël si ko.
Nga jël si ko.
Bu dee lu ma lay joxal nit.
Bu dee lu ma lay joxal nit.
Nee ma diw dana ko jël.
Nee ma diw dana ko jël si ma jox ko.
Seen yitte rek ma fi Su ma fi nekk ñàkkee nekk ak seen
Nee na seen yitte dong ko fi bàyyi. Nee na su fi ñàkkee nekk di faj seen yitte.
Mën na maa fekk si.
Nee na mën naa fekk si yàlla na yeex.
Barke alxuraan.
Waaw.
Dinaa jagleel nag sëñ Muudu Baaxum mii.
Nee na dana jagleel sëñ Muudu Baaxum, sëñ Maamun mu baax mii.
Dinaa ko jagleel ak cant.
Nee na dana ko jagleel ak cant, cantuk boppam.
Moo ma wax ci làmmiñam.
Nee na sëriñ Muudoo ko waxoon ci làmmiñu boppam.
Ni ko ataaya joo gis ma di ko naan.
Nee na ne ko ataaya joo gis ma di ko naan.
Ataaya joo gis ma naan ko.
Ataaya joo gis ma naan ko.
Sama rakk jii di Maamun Baaxum moo ma ko jox.
Sama rakk jii di sëriñ Maamun Baaxum moo ma ko jox.
Te nee na ma.
Nee na te dane ko.
Saa bu jeexee waxuma ko.
Saa bu jeexee waxuma ko.
Baalu ma la ko.
Baalu ma la ko.
Lii sëñ Maamun na ko waxoon.
Nee na loolu sëñ Maamun moo ko waxoon.
Jenn rakkam ju
Amul jenn rakk ju ko mas a déggale.
Ba bi muy noppalu.
Ba bi muy noppalu.
Bi mu bëggee dindi tànkam bi.
Bi mu bëggee dindi tànkam bi.
Dane bu ko sëñ Muudu yëgul.
Dane bu ko sëñ Muudu waaye lépp.
Teg tànkam bi rek.
Teg tànkam bi rek fa way juróom fa tegoon tànkam ba. Loolu rek mooy jubluwaayam.
Waaw, sëñ Xaadim mii nag.
Nee na sëñ Xaadim mu baax mii.
La sëñ Muudu waxoon.
La sëñ Muudu waxoon.
Bisub Tabaski.
Bisub Tabaski.
Ñun njaboot gi la ko wax.
Nee na njaboot gi la ko waxoon.
Daan ne yéen a ngi nii toog.
Daan ne yéen de yéen a ngi nii toog.
Bàcc Tàmba doonu rax.
Maam Bàcc Tàmba doo moo ñu rax.
Mu daan ne man lu may digle.
Mu daan ne lu may digle.
Laat mii laa koy digal.
Sëñ Laat mii laa koy digal.
Noppi ca.
Noppi ca.
Moom nag su ma ko digalee.
Moom nag su ma ko digalee.
Moo xam moom lu mu leen di digal.
Moo xam moom lu mu leen di digal.
Waaye su ma soxla woon million.
Waaye bu ma soxla woon million.
Moom laa koy wax.
Moom laa koy wax.
Su ma ca noppee.
Bu ma ca noppee.
Noppi naa ca.
Noppi naa ca loola.
Mu waxtaan ak rakkam.
Mu waxtaan ak rakkam.
Loolu nag lay ñaan Yàlla.
Nee na loolu lay ñaan.
Jeex mukk.
Loolu Yàlla na sax dàkk.
Yàgg lool.
Yàgg lool.
Di gën di neex nag.
Di gën di neex rek bàjj na.
Jataayub sëñ Muudu bii.
Nee na jataayub sëñ Muudu bii.
Man du ma wax jataayub Laat Baaxum de.
Nee na du ma wax jataayub sëñ Laat Baaxum de.
Man damaa jël sama jëmm.
Nee daa jël jëmmam.
Jox ko sëñ Muudu Baaxum.
Dugal ko ci jëmmi sëñ Muudu Baaxum.
Te du ma ko nangu mukk.
Te du ko nangu mukk.
Jataay bii ma toog.
Nee na jataay bii mu toog.
Bant.
Bant.
Aw dàll.
Aw dàll.
Mbubb.
Mbubb.
Mbaxana.
Mbaxana.
Su ma ko yëkkatee.
Bu ko yëkkatee.
Ku ma ko mën a jox.
Ku mu ko mën a jox.
Addi sëñ Muudu laa la jox.
Addi sëñ Muudu la lay wax.
Moom laa la jox.
Moom la la jox.
Man nag ku ma bañ ak.
Nee na moom ku ko bañ.
Ku ko bëgg ak.
Ku ko bëgg ak.
Ku ma sopp ak.
Ku ko sopp.
Ku ma mereek.
Ku ko mereek.
Ku ma romb nga may saagaak.
Ku ko romb nga koy wax lu ñaaw ak.
Lépp jéggale naa ko.
Lépp nee na jéggal na ñëpp.
Ndax dafa am loo xam ne.
Nee na ndax dafa am loo xam ne.
Alxames la ma ko wax.
Alxames la ko waxoon.
Sëñ Muudu Baaxum.
Sëriñ Muudu la moo ko waxoon alxames.
Xëy àjjuma.
Xëy àjjuma.
Dem Njaareem.
Dem Njaareem.
Ba mu delsee.
Ba mu delsee.
Daa fekk baayam.
Daa fekk way juróom mu tedd ba.
Te du ma ko fenal mukk.
Nee te du ko dóoral mukk.
Dani ma.
Nee dane ko.
Abdou Lahad, ma ne ko baax.
Abdou Lahad, mu ne ko baax.
Mu ne ma yëkku koy de.
Mu ne ko yëkku koy de.
Bu bëggee naani.
Bu bëggee naani.
Day dëgmal mbalka ma rek.
Day dëgmal mbalka ma rek.
Lu jam-jam ya bari bari.
Lu jam-jam ya bari bari.
Na xool marwa rek.
Na xool marwa rek.
Mu bëgg a naani.
Mu bëgg a naani rek.
Lii sëñ Xaadim wax dégg naa ko.
Ne sëñ Xaadim li nga wax dégg na ko.
Te barke alxuraan.
Ne te barke alxuraan.
Maa ko gën a xam.
Moo la ko gën a xam.
Li mu wax ni mësu koo waxtaan ak man.
Nee na li mu xam, li mu wax ne mësu koo waxtaan ak moom mii.
Lu dëggu la.
Nee na lu dëggu la.
Ndax dafa am lu ko Yàlla bindee.
Ndax dafa am lu ko Yàlla bindee.
Bi sëñ bi dund daanaa ko wax naa ko yow.
Nee na bi sëñ bii dund daanaa ko wax naan.
Sëñ Xaadim doo juboo kenn.
Sëñ Xaadim yow doo juboo kenn.
Ndax xamal lu tax?
Ndax xam nga lu tax?
Daa nanguwul kenn xamal ko dara.
Daa nanguwul kenn xamal ko dara.
Loolu mu daan nëbb nag.
Li mu daan nëbbu nag.
Lépp mi ngi koy feeñal.
Nee na lépp mi ngi koy feeñal.
Ku mu war a wax mi ngi wax ak yow.
Ku mu war a wax mi ngi wax ak yow.
Waaye lu waay wërta xam ci moom.
Waaye lu waay wërta xam ci moom doo ko xam ci moom.
Man nag yan bi.
Nee na moom nag yan bi.
Man xañ na yéenay ñaan mu woyof.
Nee na xañ na yéenay ñaan mu woyof.
Waaye man li may ñaan.
Waaye nee na moom li muy ñaan.
Muy gën a diis.
Nee na yan bi yàlla na diis lool te mu attan.
Barke alxuraan loolu laay ñaan.
Waaw, na diis lool te nga attan.
Ndax sëñ Muudu dane.
Nee na ndax sëñ Muudu dane.
Bopp bi ma yërëm.
Nee na bopp bi mu yërëm.
Bopp bu war a yanu te yenuwul.
Mooy bopp bi war a yanu te yenuwul.
Waaye bopp bu yanu rek.
Nee na bopp bu yanu rek.
Yàllaa lay téeñal.
Yàllaa lay téyel.
Te Yàlla mi la téeñal.
Te Yàlla mi la téeñal.
Moo lay yan.
Moo lay yan.
Kon ñoo ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Aajo ju fi waay indi.
Nee na aaju ju fi waay andi woon.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Tawat ju mu doon.
Nee na tawat ju fi waay andi woon.
Yàlla na ko suñu borom teggi.
Yàlla na ko suñu borom teggi. Amin.
Daayira yëpp nag.
Nee na daayira yëpp.
Lii may wax.
Lii muy wax.
Dama koy jàllale.
Nee na da koy jàllale.
Ndax dama dul xam doomu aadama rek laa.
Ndax moom doomu aadama rek la.
Mën naa koo fàtte.
Nee na mën na koo fàtte.
Waaye giñ naa ci Yàlla.
Nee na waaye giñ na ci Yàlla.
Man mi ngeen di fekk ci salle bii.
Moom mi ngeen di fekk ci salle bii.
Damaa toog ba mu yàgg ma ne est-ce que man wurumaa jóg ma soli ab digisement ànd ak yéen.
Nee na daa toog ba mu yàgg mu ne man ndax waruma solo ab déguisement dem ànd ak taalibe yi.
Ndax liggéey bii ñuy liggéey.
Ndax liggéey bii ñuy liggéey.
Man dama leen cee naw.
Nee dañ cee naw lool.
Sant leen ci.
Sant leen ci.
Gërëm leen ci.
Gërëm leen ci.
Sëñ Mbàkke dani.
Nee sëñ Mbàkke mu baax mi dane.
Ñaq wi muy wax.
Ñaq wi muy wax.
Sëñ Saliou wax na ko ab taalibe.
Sëriñ Saliou wax na ko ab taalibe.
Ni ko alal.
Ne ko alal.
Mën naa yàqu.
Mën naa yàqu.
Mën naa réer.
Mën naa réer.
Mën nga koo teg foo Waaye aw ñaq.
Mën nga koo teg foo xamatul. Waaye aw ñaq.
Fu mu fendee rek.
Fu mu fende rek.
Sëñ Tuubaa jël yóbbul la.
Sëriñ bi jël yóbbul la.
Bu ëllëgee.
Bu ëllëgee.
Ñaq woowu moo lay tàbbal.
Ñaq woowu moo lay tàbbal àjjana.
Kon Yàlla nañ tàbbi àjjana.
Kon Yàlla nañ tàbbi àjjana ñun ñëpp.
Yàlla nañ doon taalibe sëñ
Yàlla nañ doon taalibe sëñ Mor Faasa dàkk rek.
Doon taalibe sëñ Muudu.
Doon taalibe sëñ Muudu dàkk rek. Dara bañ ñoo yàqal dara.
Barke alxuraan.
Barkeb alxuraan.
Ñoo ngi ñaanal ñëpp.
Nee na ñi ngi ñaanal ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Ñoo ngi ñaan.
Nee na ñi ngi ñaan.
Yàlla nañ ko fekk ay at.
Yàlla nañ ko fekk ay at yu bëri.
Kenn bañ a tawat.
Kenn bañ a tawat.
Kenn bañ a feebar.
Kenn bañ a wopp.
Kenn bañ a ñàkk.
Kenn bañ a ñàkk.
Ñëpp am.
Ñëpp am.
Am jàmm.
Te am jàmm.
Barke yonent bi.
Barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa si leen tàllal. Na ñëpp tàllal tox amin.
Asur lahum bi lasi tamasara wala ma yasat wali hablu fayni fi daarayni wa taqini xaarayni wa naarayni.
Asbil sutuuri aslih umuri kasafuur bila kunay awil lana umrana sahil lana badana habna rusa wa tawfiqa barke sëñ Mor.
Waaw, raayoo leen nañ may sang si nag ba.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.